Yeah, on va continuer, les gars. Affaire bi dafa dagg, xaw ma lu tax. On va continuer. Ok. On continue, les gars. Affaire bi daa dagg. Affaire yi dafa dagg, mais c'est comme ça. Lii mooy combat buy sotti. Lii mooy bal yi mi ngi dal. Tant que bal yi ñi ngi dal rek, da ngay gis pexe yi day taxaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Macha Allah. On continue le combat ci développement bi, parce que dama bëgg ñu waxtaanee li nga xam ni mooy discours Diomaye. Ñu xaar gars yi ñëw tuuti, ñu yeggali waxtaan bi. Ñu xaar gars yi ñëw tuuti, ñu yeggali waxtaan bi vite fait, parce que il faut ñu waxtaan quoi, il faut ñu waxtaan suñu biir. Xaw ma ñooy signalé wala signalé wuñ daal, waaye xam naa ne moom dinañ mujjee sonn de. Gis naa sànq Amadou Ba ji jaxle naan leen focus, focus, focus. Wala jekkoo focus bi la ñuy indi. Maanaam gars yi takk leen œillères yi. Xam nga loolu la Amadou Ba seen ministre quoi, nee na takk leen œillères yi, takk leen œillères yi, am na ñuy yeete, am na ñuy yeete, takk leen œillères yi. Xam nga œillère moom la ñuy takkal animaux yi, mooy fas yeeg yooyu, pour bu ñu xool feneen nañ def nii. Focus bi nag œillère la, mooy maanaam bu ñu commencé am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw yor discours yi, commencé yee Sénégalais, yee pastefiens yi, yee pestiférés yi, ñu commencé gis dëgg bi. I kon lii Sonko def na lii, nu ñu lañ ko tegale sur le plat rek, seen leader bi jël micro bi: "Allo, allo, takk leen œillères yi, ana xar yi, ana bëy yi, ana mbaam xuux yi, ana fas yi, takk leen œillères yi, takk leen œillères yi, takk leen œillères yi." Mooy takk leen lii, takk leen œillères yi nii, nga xam ne bu leen xool feneen, focus, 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 parce que affaire yaa ngi commencé leer. Focus, focus, ñu xool leen fii rek, xool leen fii rek, xool leen Sonko, xool leen Sonko, bu leen xool keneen, xool leen Sonko, mooy seen Yàlla, mooy yeneen, takk leen œillères yi. Waaw, lan lu tax ngeen leen di takkaloo ay œillères, Amadou Ba? Lu tax ngeen leen di takkaloo ay œillères? Sa xar yi ak sa bëy ak sa mbaam yi, sa fas yi, nga bëgg a takkaloo œillère? Déet, duñ takk œillère de. Dëgg gaa ngi jib. Œillère teewul dëgg. Œillère mënul, on n'arrête pas la mer avec ses bras. Œillère taxul dara arrêté fii. Fi ne ni Amadou Ba bu mu jommee xool sama réseaux sociaux yi, may fëgg di leeral boobu ba léegi, bu ñu commencé jaxle, ñu ne leen gars yi ñu woo xar yi, ne leen benn direction, benn direction, xool leen Sonko kese, takk leen œillères yi, takk leen œillères yi, ana xar yi, ana bëy yi, ana mbaam yi, takkal leen leen ay œillères, ana fas yi, ana fasu Sonko yi, takkal leen leen œillères, xool leen nii rek, direction bii rek, benn direction, benn direction, xool leen Sonko rek, Sonko fi ne, Yàlla la, yenentu la, Sonko moo mun Serigne Touba, mun Alaaji Malick, mun la lu mu fi def Serigne Touba defu ko, Baye Niass defu ko, takk leen œillères yi. Déet, ñu ne déet, on n'arrête pas la mer avec ses bras. Et la mer, bien que trempée par maintes pluies, gardera toujours sa salinité. Donc Amadou Ba ministre, demal nga noppali ko ji. Fii amul leen fi benn fas bi ngeen di takkal œillère. Voilà, ay focus ak focus ak foqasand ak foqat ak foqosok ak foqoj ak da ngeen koy dégg. Dëgg ji moom day jib par force, doole mbaam. Munoo takkaloo benn xar wala benn bëy wala benn mbaam. Conjuguer le verbe focus, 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 foqoju rek, focus, foqoju rek, kàjj naaw, kàjj ba naaw, focus, foqoju, focus, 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 foq rek, foq. Donc dinañ foq seen bëñ yëpp ngeen daan focus. Ay ca ñu continuer. Donc ci kaw loolu ngeen xam ni kon coup yi ñi ngi mortel, mi ngi saf sap mu jombi nañ di takkuloo seen xar yi, seen bëy yi ak seen fas yi ay œillères. Di wax ni benn direction moo fi am, bu leen xool leneen, parce que xool leneen mun na jinne, jinne moo laay ñoo lay mbéj buuf sa xel mi ñëwaat. Parce que mais bu ñu la féetalee ci benn direction kese, ne la kii rek fi ne, moom kese la, moom dong, moom képp, da ngay jàpp ni kii Yàlla la, nga koy jaamu. Bu fekkee ni koo gëm na ay argument am, gëm na xam-xamam, du la takkaloo ay œillères naan leen focusal fii rek, focus, conjuguer le verbe focus, focus de loolu mënul ne. Sénégalais sax Yàlla may leen capacité sëgg ci kenn rek di focus, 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 focus. Yàlla sax mënuñu focus ci moom ñoom 100%, waxuma laa nag di focus ci ab nit. Parce que même bu ñuy julli seen xel yaa ngi dem ci leneen ak di xool keneen ak di lijjanti ay dépenses fu ne la sa gën. Donc naan sénégalais focus moom yàqum perte énergie la, parce que sénégalais Yàlla may ko capacité boobu. Sénégalais du chinois, du japonais.
Ñooñu ñooy focus ni seen gi ba boo leen dóoree yet sax duñ ko yëg. Donc sénégalais moom kaa la bëgg, dañ na kumpa ba nga xam ne nga bañ na fi bi lu xew fii Sénégal lu bëri rey na leen ndax dañ kumpa. Donc seen Yàlla dafa mooñaale ak moom dañ kumpa, focus, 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 focus rek. Loolu moom mënul am moom. Xam naa ni borom 72 jours yi moom moo leen sonal ci kaw 72 heures yi. Donc dañuy continuer léegi. Bon, Diomaye Faye président, waa Pastef jóg ne dañ koy diaboliser. Man de Diomaye déglu naa affaire am yi, mais bu ma sama nopp yi kenn abalu ma nopp, kenn du ma abal bët, kenn du ma abal nopp man, kenn du ma abal bët. Sama bët papa sax du ma ko jël, samay nopp yaay sax du ma ko jël. Man maa koo xam lu mu wax lu ma dama koy gëm quoi, di ko défendre ba ma gis leneen mu jox ma leneen, ma def ci, ma taxaw ci loolu. Maanaam man nit du ma orienté. Loolu dëgër naa bopp, xeetu dëgër bopp boo xam ni nit du ma orienté. Et je me rappelle très bien, primaire, Yàlla dafa ma defoon ma am xam-xam, mën jàng. Ku ma bokkal classe saa waay bu ma jëlul P du ma gën deux. École yu ma jaar yëpp ñu ngi may dégg, sama promotionnaire yëpp a ngi may dégg. Doo gis ku may génn di ma fenloo. Yàlla dafa ma yàgg may loolu sax mooy feeñcal ci hip hop bi ma nekk tey jii. Xam nga ñëpp xam ma ci, ràññee ma ci, ma bokk ci ñu dàq bind fii ci hip hop, mun rap lépp, kenn du ma critiquer hip hop. Donc ma nekkee primaire, sama madame ñaa, maa ngi koy ziar, daf ma mus a woolu sam papa quoi. Ma woo sam papa, xaw ma woon sax lu may. Sam papa ñëw, ñu woo ma ci buntu classe bi, ma ñëw taxaw quoi, nekk booy bu ndaw. Madame ñaa ne sam papa: "Booy bii, kii ku am bopp la, ku Yàlla may la, mais kii ku dëgër bopp la, ku wowle la." Foofu laa njëkk a déggee loolu, dëgër bopp, wowle, ku dëgër bopp la, ku dëgër bopp la, koo xam ni bopp bi daal moom pour nga forcer ko dara, imposer ko ci, maanaam loolu boo indee Yàlla sax du dugg ci bopp bi. Moom lu mu gëm daal mooy dugg ci, lu mu gëmul du dugg ci bopp bi. Nii la jaar génnee nii. Ma nekk booy bu ndaw taxaw nii quoi. Sama papa di ko seedeel ne waaw, loolu de dëgg la ci moom, lu ko Yàlla defal la, ku dëgër bopp la, ni koo xam la du àbb bët, du àbb nopp, man du dox ci lu neex nit yi, ñi koy orienté, defal nii, defal nii, defal nii, defal nii. Day fekk mu neex ko, bu ko neexul rek moom doo ko dugal ci bopp bi. Loolu nag moo ma topp ba léegi. Kenn du ma abal bët may xool fu ko neex, kenn du ma abal nopp may déglu lu mu bëgg ma déglu. Maa yor sama nopp bopp, yor samay bëtu bopp. Donc bu ma dégloo Diomaye yëpp, waxi yëpp, man pour man paraata paraata mooy li wax, wax kese la wax, wax vent vent. Léegi nag ci kaw loolu, waa Pastef, comme nu ñu mënee fen, ku bokk ci ñoom yaa baax, yaa gore, yaa maanu, yow la Yàlla taamu, yow yaa yonentu. Képp ku bokkul ci yow yaa xaj, yaa doome xaram, yow yaa yiis. Ñoom politique boobu lañ fi indi quoi. Maanaam ku bokk ci ñoom yaa Yàlla, yaa yonent, yaa gën seen ndey yi, yaa gën seen baay yi. Képp ku bokkul ci ñoom wala wax lu leen arrangé wul, yaa yées, yaa bon, yaay xaram. Léegi ñu ne loolu lañu bëgg a imposer Sénégalais yi ñoom. Te di Sénégalais juddoo fii, lekk maafe, lekk ceeb, lekk cere, ñu lekk ceebu keccax, lekk ceebu ñebbe, ne ñoom lekk nañ fi luñ fi lekkul ba ñoom di ñu abal bët ak di ñu abali nopp. Waa Pastef, parce que c'est des malades. Donc bu Cheikh Bara waxee, Cheikh Bara waxu Yàlla la. Bu Cheikh Bara waxee ne Sonko daa guux man niw bi, xuuñ, sonn, tëju, am fu mu bugg a mbal daanu jee, mu tëg ko, mu mujj ci taatu Adji Sarr yi guddi, foofu lañ ko doon loqatee di buddi ay tànk Sonko naan: "Génnal fii, génnal taat, bàyyil taatu jàmbur yi, bàyyil taatu aji bi." Ma non, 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 ñu magum jëmm bu saxi bi jaaw, ñu jàpp ko ci taatu xale. Loolu yëpp Cheikh Bara wax na ko fi. Ñu génn saaga ko ndey, tam ko dëmm, wax ko lu ne. Ñuy dox di dox di dox di dox di dox. Cheikh Bara génn doon seen défenseur universel. Ñu ne Cheikh Bara Ndiaye sama copain, sama copain la nag. Man moom dama ko réservé, du ma seetloo, du ma dugg ci boo du sama gaañ la quoi. Cheikh bi sama gaañ la, sama joo la, sama joo la quoi. Bu ma rofee tàngoor rek ma fekk ko.
Du ma laal, du ma ko jege. Dafa am benn armistice bu ma def ak moom, dama ko amnistie. Mais bés bu ñëwee roof, ñu déclenché. Bu boobaa Sénégal yi, Sénégalais atte. Mais indil Cheikh Bara jàppal moo la. Mais comme mi ngi may réservé, maa ngi koy réservé. Kon jàmm na ñooy, na dox ma dox. Jàmm na ñooy rek. Mais bu heure bu yaramoon tàngee rek, ba mu bu ko roof, bu roofee man dinaa ko rocci. Dobos ko ko. Voilà, ñu avancé. Ñun moom xeexu njaago duñ jeexal. Noonu rek lañ ko jàppee. Ku rooful rek duñ la roof tàngoor ñun. Boo roofee rek, ah, loo fa fekk yow la de, yaa moom de, loo fa fekk yóbbul. Donc comme ci combat bi yëpp man réservé na ma ne tege ne bokkuma ci ay waxam, bokkuma ci ay kii, bokkuma ci malgré li ñuy dégg yëpp moom du kii, kon moom tamit dama koy nangul loolu, respectel ko ko. En attendant ma naan nii rek di socc sama bëñ di xaar. Xeex rek laa yàkkam, mooy paa yooyu nekk ci ko ñi nga xam ne ak ñoo yàkkamti ku leen ruux. Dañuy yeewu fajar di xaar xeex, di socc seen bëñ yi. Nii ku may provoqué waay, ay waay, ku may provoqué, ku may laal waay, ku may laal ma tàkk. Xam ne bu ñu xeexul journée bi dañuy feebar, bu ñu xeexul journée bi, bu ñu tëddee dañuy feebar. Man genre boobu laa. Xeex, xeex, xeex daf may dundal quoi, xeex. Moo tax ma ne Mollah di miir Mor Jong Un. Léegi nag, léegi bu Cheikh Bara waxee, waa Pastef ne mooy Yàlla ji ndaw ji. Ay ay, lu wax dëgg la. Kii nga xam ni moom mooy Cheikh Omar Diagne ne bëri na ci projet Pastef bii loo xam ne xelam la. Ñu mun a seede ni ci biir kaso ba bëri na ay loo xam ni da ko doon dimbalee Jomaay ci xelam ak ci xalaatam. Jomaay nekk ku koy déglu ba naan ko sama sëriñ, sëriñ bi la koy woowee. Mu jox ko ay xelam. Cheikh Omar Diagne wax ko. Ñu bëgg a fenloo Cheikh Omar Diagne ci fenu Amadou Ba Pastef. Amadou Ba Pastef ñëw, waa Pastef lépp lu ñu def ñun ñoo ko def. Ñu ñëw monté ne Cheikh Omar Diagne ma def. Gis ngeen ñooñu, ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñooy suñuy bët, ñooy suñu nopp, ñooy suñu xel. Waa Pastef, xam nga loolu ci dof la bokk. Gis nga kuy wër dof, jàppal waa Pastef. Yàlla mayu leen dara, du xam-xam, du vision, du xalaat, du tus. Yàlla da leen xalaat. Léegi Cheikh Omar Diagne wax, ñu xam ci créneau bu mu waxee, parce que moom moo nekkoon ak Jomaay di ko jàppale. Léegi ñoom, au lieu ñu wax, ñu xaar Amadou Ba ministre, seen ministre bi wax, ñu ne yee yaay, kon Amadou Ba daal moo bokk Pastef, moom mooy doomu yenantu bi, surtout yenantu bi, moom lu wax dëgg la. Léegi Cheikh Omar Diagne moom day fen, ñu monté yooyu quoi. Léegi di xaar benn doomu biddo xaram boo xam ne day toog ne ay wey, Cheikh Omar Diagne ma rafet, Amadou Ba moom nee na lii amul. Kon c'est Amadou Ba moom mooy dindi waxu Cheikh Omar Diagne quoi. Amadou Ba moo fi liggéey fii luy dindi waxu Cheikh Omar Diagne quoi. Amadou Ba moom buñ ko xamee ci xeex bi démb la. Bu Cheikh Omar Diagne di xeex, Amadou Ba mi ngi ci lupp ndeyam moom. Bu Cheikh Omar Diagne di xeexal askan, Amadou Ba mi ngi ci lupp ndeyam. Musul xeexal askan, musul askan musu ko intéressé. 2012, Cheikh Omar Diagne ngi ci mbedd mi di rax. Julli na ci bu ñuy rey kii, Amadou Diop, Mamadou Diop, bu ñu koy rey, Cheikh Omar Diagne foofu di julli. Mi ngi xeex. Laaj leen fan la Amadou Ba bi newoon. Mi ngi woon ci lupp ndeyam toog di nàmp. Après ñoo yaay bëgg ñu gëmloo ni Cheikh Omar Diagne boobu moom bu waxee fen la. Amadou Ba bi ñëw démb nga xam ni bu Cheikh Omar Diagne di xeexal askanam, moom mi ngi lam namp lupp ndeyam, moom moo fi màgg ba nekk fi bu dëggu, bu jub, boo xam ni moom waxam mun na dindi bu Cheikh Omar Diagne. Ñu ne dofu sénégalais, kaay leen ñu gëm loo leen ni Cheikh Omar Diagne lu mu wax du dëgg, Amadou Ba lu mu wax mooy dëgg. C'est des gens yoo xam ni dañu leen war a faji. Moo tax ma ne gouvernement bi kañ la ñuy réussir seen projet bi, moo ñu defar dalal xel yu bëri dugal ci pastefiens yi. Dañoo war a yokk dalal xel yi Ndakaaru ak ci région yi. For pastefiens yi dugal leen fa, faj leen psychologiquement. C'est des gens perdus, des malades, c'est des psychopathes, ay dof lañ, wéruñu. Nee na yow yaay, ñoom ñooy imposer Sénégal yi direction bu ñu war a jël, xel bu ñu war a jël, lu ñu war a xalaat, lu ñu war a xool, ñoom ñoo koy imposer. Luy dëgg ñoom ñoo koy imposer, kuy wax dëgg ñoom ñoo koy imposer. Ñoom naan kii mooy wax dëgg, déglu leen kii. Kuy fen ñoom ñoo koy imposer ne kii moom fen rek lay def, dëgg bu leen ko déglu.
Ñu ne yéen ñii, seen ndey jox ñu leen ceeb yu baax, joxuñu leen ndox mu baax. Yéen daal ay sebet ngeen doon naan, di lekk ñamu mbaam. Léegi ñoom la seen ndey yi di doon jox Evian ñuy naan, ñoom la seen ndey yi doon toggal ceeb yu baax ñuy naan. Donc yéen naan kotu sebet yi ak lekkkatu ñamu mbaam yi, ñoom ñoo leen di directionné, di leen wax ki ngeen war a jàpp ni kii mooy wax dëgg, kee mooy wax fen, kii moom waxam lu mu wax fen la, kii lu wax dëgg. Ñoom daal ñoom ñoo nekk fii, ñoo Yàlla Sénégalais yi di xam leen ni gëm leen kii, bu leen gëm kii, xool leen kii, bu leen xool kii. Léegi comme ñoom seen leader bi lekk na ñëpp, mu desee leen sur seulement Jomaay. Jomaay bi ñu doon wax naan ñoom ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu ñëw tey ne Jomaay dëmm la, Sonko mooy wëliw. Ndeye Khady Ndiaye démb ñu ne dëmm la, bërki démb wëliw. Léegi nañ tegal lii ba pare, après ñu continuer ci waxtaanu Jomaay bi, parce que man dafa am loo xam ne dama ko yàgg seede, te dinaa leen ko rappeler, te dinaa leen ko seedewaat ci kanamu ñëpp, parce que dafa am loo xam ne dama koo fekkee. Waaw, ndem bokkuma Pastef, mais ñu ci bokk 90% yi gënuñu maa xam Pastef, parce que dama ko fekkee. Waaw, Pastef moom musul am ay nit sax bay bëri dof, ay ñoom gàngooru dof la, gàngooru mouton la, cheptel la. Aca ñu déglu, bismillah.
À des femmes.
Ayca.
Rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple.
Waa léegi kii ne Sonko la, bi mu génnee dañuy wax ci Ndeye Khady Ndiaye, nee na moo gën ndeyu bépp pastefien, bépp pestiféré. Nee na seen ndey yi ñoom Pastef ñoom liggéey kii nañuy rendre hommage, parce que Sonko bu muy génn rendre hommage bi benn yaayu pastefien, rendre yaayam sax Sonko musu ko rendre hommage. Yaayam bi ko jur musu ko rendre hommage, musul won ni am na fierté ci yaayam. Moom Sonko musu ñoo gis mu rendre ko hommage, musul rendre hommage baayam. Bu mu desee ci rendre hommage, dafa fa bàyyi ndeyam. Moom Sonko di rendre hommage jigéen bi, mu rendre ko hommage, ñëpp dégg ko, nee na kii moo gën bépp ndey, bépp pastefien. Sa yaay kii moo gën sa ndey, Ndeye Khady Ndiaye. Mu ne képp koo xam ne sa sœur ak képp koo bokkal muy jigéen, Ndeye Khady Ndiaye moo gën sa ndey. Moom bu muy jox, bu mu leen di jox yéen waa Pastef, seen leader mu leen di jox ki ñu war a rendre hommage, Ndeye Khady Ndiaye la wax. Waa Pastef yow nee nañ tey kii moo gën a nekk doomeraam, nee nañ kii caga la, bandi la, wuyu la, sàcckat la, ñoom truand la, moom day ñëw di la imposer jël sa xaalis. Ñoom mënuñu leen gëm, ñun kii lañu gëm. Loolu Sonko mooy ñëwaat nañu ki ma waxoon ni moo gën seen ndey ak seen baay yi, sàcckat la, truand la. Nga lekkat nit yi. Kii nii tey moom la waa ji di rendre hommage de, te nee na képp kuy gor ku sa ndey di jigéen rendre hommage kii, rendre hommage sax jabaram yi. Am na ay jabar, rendre leen hommage, yaayam rendre ko hommage. Moom Sonko mu ñëw ne kii nañ ko rendre hommage. Waaye yéen lan moo fi changé ba kii ñu war kii waa ji waxoon nañ ko rendre hommage xëy doon caga ci pastefien yi, doon caga, doon truand, doon ko bëgg xaalis, doon sax? Te pourtant Sonko nee na Ndeye Khady Ndiaye proposé nañ ko ay milliards, jëlu ko, moo ko wax de. Léegi nag, léegi dañoo nekk di teg affaire yi pour wax kan mooy duulkat bi. Sonko ci boppam moo ne gars yi jox nañ ko xaalis bu bëri mu bañ. Waa léegi ki nga xam ne APR jox na ko xaalis bu bëri mu bañ, tey ngeen bëgg a wax ni jox ngeen ko 30 millions, 40 millions, ko xam moom xaalis rek lay jaamu. Kii kay bu doon jaamu xaalis kay, kon ci APR la doon dem. Kon nit ñi ku ñu tagg démb saaga sa ndey tey, gëmuñu dara. Bëggal pastefien mooy bëggal doomeram. Satisfaire un pastefien mooy satisfaire un hypocrite. C'est des pestiférés. Ñu Yàlla xalak la, ñu Yàlla xalak lañ. Gisul nu ñuy xalagee réew, ñu Yàlla xalak lañ. Xeet goo xam ne dëkk bu ñu bëri day xal ko.
Xeet bu Yàlla bannir lañ. Ay fenkat lañ, ay soskat lañ, gëmuñu dëgg, seen intérêt la ñuy dox. Kon kii nii seen leader bi tagg démb, tey jii moom, ñoom moom la ñuy saaga, mais ñun mënuñu déglu seen leader. Ñun mënuñu déglu Pastefien, seen leader la ñuy déglu. Tant que seen leader bi ñëwoon ne nañ ko rendre hommage, génnaat nañu kii caga la. Bu boobaa ñu xam ni moom tamit caga la. Parce que moom ci caga ja la doon fréquenté. Kon soit Ndeye Khady mënu doon caga, Adji Sarr doon caga, Sonko doon mu sell mi, mu caga mi kay lay doon, mu saay-saay mi. Parce que ñaar ñëpp ay xale lañ, tonton saay-saay. Bu Ndeye Khady doonee caga, Adji Sarr doon caga, kon Sonko mooy tonton saay-saay, mooy fréquenté katu caga ja, nekkoon ca taatu caga ja, bañ rocc ko ci taatu caga ja, mu tooy xepp, ñàkk tooy xepp, ñu dindi capuchon bi, muy xool xujju, ñu ne ko yow yaa, yow lañ fekk ci taatu caga ji. Moom kay soit Ndeye Khady Ndiaye doon caga, Sonko doon caga, wala Ndeye Khady Ndiaye baax, Sonko baax. Waaye Ndeye Khady Ndiaye mënu doon caga, Adji Sarr doon caga, Sonko doon mu sell mi, déedéet, mu saay-saay mi, mu salte mi, mu saay-saay mi. Léegi nag sacrifié nañ Ndeye Khady, ñu ne yooyu ay dañuy jël discours Diomaye bi nga xam ne amul ni feu ni rien du tout, ñu jéem ko diaboliser. Waaye léegi dañuy avancer, dinaa tegaat yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom ñoo taxaw di seede de. Léegi so après bu Diomaye defee discours am bi yëpp, ñun ñëpp ñu déglu, am nopp di déglu, ñu déglu xam ni waxu fi dara lu garaaw. Lan la Diomaye wax? Je réitère sama confiance ci Sonko. Maa ko def premier ministre par décret. Tant que mi ngi may satisfaire, dina fi taw. Bés bu ma satisfaireul, ma jëlee ko fi. Waaw, mais ñun ñu dégg loolu de, génn gàngooru pestiféré yi, gàngooru mouton yi, bu ñu gëmloo ni loolu leneen la. Kon c'est-à-dire Diomaye warul wax ni, mais lan la fa Diomaye fen? Séeréer bi fenul benn yoon. Daf ne décret la ko fale, tant que mi ngi fi mooy wane ne am na ci moom satisfaction. Bés bu amatul ci moom satisfaction, da ko fay jële. Waaye ñoom lan lañ bëgg mu, lan lañ bëgg a dégg? Ñoom gàngooru pestiféré yi, ñoom mouton yi, lan lañ bëgg a dégg? Que daal Diomaye ne Sonko maa ko fi teg parce que sama papa la, sama yaay la, moom moo ma fal, moo ma def lépp lu ma am. Kon même bu may ñuus di ma noq sax, dama ko fa war a bàyyi. Xanaa ñoom loolu lañ bëgg ñu imposer ñu quoi. Bachir, maa yor sama xaalis di la ko dénk. Tant que maa ngi la ko jox, bàyyee la ko, mooy dama am ci yow satisfaction. Bés bu ma gisee ni am na lu mu ci génn, ma laaj la, leeraloo ma, damay nangu sama xaalis. Waaw, mais sa waay, loolu lan moo fi extraordinaire ba ñoom ñu jël ko di ko politiquer, di jéem a diaboliser waa ji? Noo dëmm la, noo xaar la. Yéen Sénégalais yi, yéen giribani ko bon gi, kaay leen ngeen gëm ñun lu ñu leen di wax. Ñun la seen ndey yi baax, ñun suñu ndey yi ñoo baax, yéenay doomi xaraam yi, ñun ñoo leen di wax li ngeen di gëm ak li ngeen di jàpp. Kaay leen ngeen gëm ni so Diomaye nit ku bon la, parce que nee na moom bés bu amul satisfaction dina ko fi jëlee. Ñun daal, ñun doomi xaraam yi, nañ leen gëm ñoom quoi. Ñoom lu ñu wax rek, ñun dañ ko war a gëm ñoom. Ñoom ci seen ndey yi ci asamaan si la leen juree, ñu ne put, ñoom pacifié rek wàcc di dox, di dox. Ñoom musuñu raam. Ñoom seen ndey yi dañoo ubbeeku ci, dañoo def ci asamaan bi rek, ubbeeku nii rek, seen doom yi wàcc quoi. Ñii naaw naan yor ay laaf, ñëw wàcc rek, ñëw taxaw rek di dox quoi, di wax ak Sénégalais yi quoi. Ñoom ñooy giribani bu spécial bi. Ñoo war a orienter Sénégalais yi ci lu ñu war a gëm ak lu ñu war a gëm. Li Diomaye wax noonu, lu ci garaaw? Tous rien nara. Diomaye discours am bi dafa amul sax débat. Daf fi waxul dara lu spécial, da ci waxul dara lu extraordinaire. Maa ko fal, bés tant que mi ngi fi, jàppale ni am naa ci moom satisfaction. Bu ko fi gisul, xam leen ni def na lu ma neexul wala dara, ma jëlee ko fi. Mais c'est normal. Y a quoi de neuf dans tout ça? Léegi nag, li Diomaye wax dëgg la. Ñoom bu ñuy def lii nag, man seede laa ci, man lii seede laa ci quoi. Parti Pastef, bokk naa ci ñu njëkk a contacter. Ñoom ñi ngi may dégg. Pape Mada Ndour sama copain la, sama gain la, sama doomu ndey la. On a galéré ensemble dans le hip hop. Kobe Bryant, ma am ci moom love and respect, xam li mu daj. Moo tax bés bu ko Diomaye dàqee, taxaw naa wax ci lu ne. Bokk naa ci premier défenseur mi. Lu tax ma seede diggante boobu? Parce que dama ci am, dama xam diggante boobu. Diggante boobu man dama ko fekkee. Diggante boobu, Dama ne la Diomaye daf maa fréquenté man, te doon ko wax fépp, mi ngi koy dégg, Aziz da nga koy dégg, lu tudd seen rak-rakaat bi mi ngi koy dégg, sœuram bi nga koy dégg. C'est quelqu'un qui m'a fréquenté, c'est quelqu'un qui a avoué sama amitié ak moom, di wax waxu album, di wax ne maay rappeur am, et cetera, et cetera, ci interview boo xam ne bu spécial bu ñu nee suba la élection yi. Kon kooku Yàlla dafa def ni Yàlla daf ñu boole suñu chemin, ñu croisé. Ma ne Pape Mado Ndour, jour bu ñuy sanc Pastef, man Mollah Morgun, Pape Mado Ndour jël na téléphone am, contacté ma, ne ma dafa am parti bu bees bu ñuy créer, dañoo bëggoon nga ñëw bokk ci. Ma tontu ko. Pape Mado Ndour ak may dégg, mi ngi may dégg de, mi ngi sama ami la ci Facebook bi, sama ami la fépp, on se parle. Man ma tontu ko ne ko duma politicien, bokkuma ci parti politique te munuma assister daraay politique. Souhaité ko bon vent. Jour bu ñuy njëkk ñoom seen daje bu ñuy njëkk a daje pour officialiser Pastef, ma ne banderole bu nekk ci ginnaaw, nga xam ne genre bopp segg bi nga xam ne changé nañ ko sax, Pape Mada Ndour moo ko defar. Bi mu koy defar, Gàmbi la dem. Bu mu defaree, Gàmbi la dem, Gàmbi lañ ko defaree loolu, Gàmbi. Bu mu ko defaree, moo ko teg ci Njaga Jaay. Banderole boobu ñëw, xam nga kan moo ko jëli? Ousmane Baro. Ousmane Baro moo, Pape Mada Ndour woo Ousmane Baro, mooy seen premier banderole bu ñu taf, mooy seen premier sortie. Moom Pape Mada Ndour moo woo Ousmane Baro bii tey bi remplacé Pape Mada Ndour, ne ko: "Booy, demal garage Dakar, nga dem boobu garage Dakar amoon, nga dem jëli banderole boobu." Ousmane Baro moo demoon jëli banderole bi, ñëw indi ko, moom lañ taf noonu. Fekk Pape Mada Ndour jóge Gambie ñëw. Pape Mada Ndour mën na ma seede, bokk naa ci ñu njëkk a contact pour ñu ñëw. Ma doxa dox dox ba dajeeg Jomaay. Jomaay confier ma lu bëri ci waa Pastef yi, ma xam ko bu baax a baax te yàgg naa leen ko wax. Li Jomaay di wax, Sonko mënu ko dindi. Sonko créé wu fa tous. Don de soi pour la patrie, Jomaay moo ko créé. Ci rappeurs yi la ko tojee, ci rappeurs yi la ko tojee. Jomaay dafa yàgg bëgg hip hop, mu màgg ci quartier boo xam ni ay grand ay rappeur lañu woon, jafe ngara poosi dëkk Njaga Ñaaw, mu yàgg leen topp ci mbappat yi, rap bi, nangam nangam, bëgg hip hop, mu nekk ci xolam, mu dem bay manager ab groupe. Gis nga groupe boobu, am na benn boy boo xam ni génn na fi taxaw devant tous les Sénégalais ne Mollah moo ñu yàqal suñu production. Ba ñu jëlee Jomaay def ko manager, di ko jox affaire, di ko jox maquette yi, à la dernière minute lañ yëg ni Mollah taxaw na wax ni ne kon sound yooyu ñoo ñu ko doon jox, Jomaay di ko ko dégluloo ba mu naan ñi aay ñu, ñun ñii la. Boy bi ci boppam moo génne boppam ne ñun ñii la, ñun ñii. Boy bi conseil, directeur de cabinet ministre du sport la. Ci interview mu ne man xaw ma woon ni sax ndekete suñu interview, suñu album boobu, lu tax ñu dem topp Jomaay ba sonn, Jomaay bañ na génnatu ko, ndekete moo laa waxoon. Man ma taxaw wax ni boobu boy bi génnagul, ma ne hé, Jomaay moo doon jël sound séeréer yi di ma ko paas, naan ma déglu nga wax ma sa xalaat, ma koy déglu di ko wax ni ñi aay ñu. Muy déglu ñi làkk séeréer ja nga ma ne ñii aay ñu. Comme man langage de vérité laa am, ma ne jow, mu ne ah, ma ne ñu ne leen bëgg a produire, mu ne waaw, ma ne ko ñuy aay ñu de, ñi mënuñ toj, mënuñ toj fenn, ñi ngunu ginaar mënuñu ko toj. Ah, ma ne ko waaw. Mu arrêté loolu mu doon def, booy di ñëw gàllem di ko fa seet si di wax ba Jomaay ne lank ba nii produire ko ba nii nii la booy bàyyee. Parce que man du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Ba ma seetaanee sound bu mujj bi nga xam ni booy gën moor moo ko def, j'ai vu que c'est nul, amul, y a rien de spécial. Benn booy bu toog di wax la, di jéem a sànni ay pic. Dip, Dip est beaucoup plus flow, technique, rhymes, day lekk booy bi. Booy bi day mel ni kuy naare, day mel ni kuy wax. Y avait rien de spécial. Man ku ma laaj sama xalaat, dama lay wax liy dëgg. C'est sound de Gun Mor bu mujjee génn est nul, zéro, à chier, y a rien.
Ni flow, ni technique, ni style, ni punchline, du bind, du tus. C'est vide de sens. Kooku munul songu Dip. Dip day nalaw sax di ko lekk, di ko yëy, di ko yëy comme singom. C'est pas la même chose, ça. Arrêtez de comparer l'incomparable. Donc si Diomaye ci boppam, damay ñëwaat ci sujet bi. Dañoo toog man ak moom. Gis nga lii muy wax, don de soi pour la patrie, lu ma xam la. Loolu Diomaye moo ko génne. Sonko nekkewuloon dara Pastef, dara amuloon idée, doonul génne tous. Ñii ñoo créé Pastef, ñii ñoo dox Pastef, ñii lu Pastef am ñetti ñii la koy sante. Diomaye Faye ne leen benn, Pape Mada Ndour ne leen ñaar. Moo tax ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, ñoo doon xalaat matin, midi, soir. Ñii ñooy Pastef. Keneen ku ci wax doo ci tus, doo ci ñebbe. Ñett ne leen ma lan? Baro, Abdoulaye Baro moom mooy noyau dur bi. Abdoulaye Baro moom mooy lu ñu koy mooy caisse noire avion bi, moom mooy cerveau bi. Abdoulaye Baro, ñoom lu ñu doon defar lépp, Abdoulaye Baro moo koy conceptionné. Ñett ñii, ñii ñooy Pastef. Sonko du ci dara. Ñii bu ñu paree lañ ko woo, du ci tus. Ci ñetteeli réunion bi lañ ko woo, mu ñëw toog, ñu ñëw ne kaay jiite. Parce que grand bu mun a fen la, ku neex làmmiñ la. Mooy grand yi nekk ci koñ yi, ku ci nekk am nga benn grand mel noonu. Sañse 6 heures nga solu, ab fee ay jon renfort ciré, defar ba kii mun a doxaan. Ba mun a fen da nga mun doxaan. Ñun dañ ko doon wax jamonoy booy: ku la dàq doxaanal dàq fen. Ku jomba fen munul doxaan. Ku jomba fen day am problème mu doxaan. Grand Sonko, grand bu mën a fen la, bëgg sañse, bëgg solu, ak bu solo ba jekk nag, gisul lu dul xool ku mu doxaan, wër la nomba, gëm loolu moo et merveille, tëddee la. Donc loolu lu am la. Donc moom ci troisième réunion lañ ko invité, mu ñëw taxaw. Comme mën na fen, neex na làmmiñ, mën na dribbler ak tromper, mën na manipuler, ay ne ko kaay nga jiite lii. Mais bu ma ñëw fekk dafa lépp li Jomaay di wax nii, lu ma seede la man, te yàgg naa ko seede ne man xaw ma Sonko, Jomaay moo ma xamal Sonko. Génnal leen fi ay message, génnal leen fi ay bind, génnal leen fi ay audio yëpp, wan leen man ak Jomaay ni ñu meloon. Sonko créewul tous Pastef, tous rien, nada. Adunaam yëpp sañseek solo ko wër kum laal lay wër. Buñ ko fa indee day ñëw ñu toog, amul dara. Bracelet yii, Sonko trompeur. Bracelet yii Jomaay ko créé. Don de soi pour la patrie, Jomaay ko créé. Pastef, Jomaay moo ko tabax, mais du moom kese de. Jomaay la, Pape Mada Ndour, Ousmane Abdoulaye Baro, ñett yi ñëpp ci rap bi lañ doon yëngu. Ñett yi ñëpp ci rap bi lañ doon yëngu. Rap bi moo conceptionné Pastef. Loolu laa leen doon ma ne bu rap amul woon, Y'en a marre amul, Pastef du mus a exister. L'existence de Pastef mi ngi koy droit bi mi ngi koy jox par mi ngi koy jox rappeurs yi, mais day dellu ci Y'en a marre. Y'en a marre moo indi xel. Et ça, Diomaye me l'a dit que c'est grâce à vous on a pu créer un parti politique dénommé Pastef. Ñett ñi ñoo ko créé. Pape Mada Ndour mi ngi may dégg, Diomaye Faye. Moo tax ñoom ñaar ñoo géré woon lépp, ñoo géré woon communication, ñoo géré woon massification, lépp ñoom ñaa ko géré. Philosophie bi ci hip hop bi lañ ko jëlee, créé wuñ ko feneen. Don de soi pour la patrie, suicide individuel pour une résurrection collective. Loolu bu ñu koy wax, loolu parce que amul suicide individuel pour une résurrection collective. Bu ko Malal di wax fii ci Y'en a marre 2012 la. Suicide individuel pour une résurrection collective, rap bi moo ko créé. Rocceeku ci àddunay puukare, rap rocceeku ci àddunay puukare. Ñoom ñu sàcc loolu, suicide individuel pour une résurrection collective. Diomaye sàcc ko, tudd don de soi pour la patrie, mooy suicide individuel pour une résurrection collective. Ñett yi ñëpp ay rappeur la ñu. Ablaye Baro Mbour rappeur la woon ba léegi, xaritam yi sax ay rappeur lañ. Bu Bibson gaañoo, def na ci moo def na ci àdduna ak àllaaxiram, def na ci bakkanam, lu ne def na ko ci, parce que xam na Bibson. Bibson ci boppam, lu ma mujjee avant moo faatu, def na ma bu Ablaye Baro invité nañu këram añ, man ak Iba. Ablaye Baro ku baax la, waxtaan seedal ko lu rafet. Moo tax bu Bibson gaañoo, Ablaye Baro dafa contacter direct le président, ne ko: "Oh, ndaanaan gaañu na."
Président ne def leen ci lépp lu ngeen mën, seen kattan ak seen mën-mën, lépp lu ñu am nañ ko ci def pour corps bi ñëw. Ci lañ jógee président moo tax ñëpp ñoom Maxi Crézé bib sa xumaa nag ñëpp ñi dañoo gërëm le président Ablaye Baro. Mooy delluwaat ci samay wax, hip hop rek lañ gëm, hip hop rek lañ bëgg. Te bu fa Pape Mada Ndour nekkoon noonu la koy doxee, parce que moom hip hop rek la bëgg. Pastef bu hip hop amul woon, rap amul woon, bu Y'en a marre amul woon, du mus a exister. Parce que Sonko musul gëm ni war naa xeexal askanam. 2012 ponkalum lëmb day ni baayam musul jóg xeexal askanam, musul dox benn pas pour askanam, musul rayante ñàkk pour askanam, boppam rek. Impôt et domaine nañ xool nan la ñu mën a defee syndicat pour am ay terrain, boppam rek, boppam rek moo ko yor, boppam rek, boppam rek. Musul dox ci askan, musul bëgg askan, askan musul ko intéressé. Donc tey buñ Sonko demee ba ci politique da koy sante Jomaay, Pape Mada Ndour, Abdoulaye Baro, ñetti ñi nga xam ne hip hop rek lañ bëgg, mooy seen àdduna, mooy seen alaxira. Donc moom lañ gëm, moom lañ bëgg, te ñoom ñëpp pratiqué nañ ko, ñoom ñett ñëpp pratiqué nañ ko, bokk nañ ci ay groupe, participé nañ ci ay groupe, taxawu nañ ay groupe. Rap moo leen façonné. Loolu moo fi nekk. Ablaye Baro ñu ko nekk Mbuur xam nañ ko, ba léegi day yëngu ci hip hop. Ki nga xam ne mooy Jomaay, pareil, buñ ko laajee def na rap laay déglu ak reggae mooy musique am. Pape Mada Ndour, Kobe Bryant, rappeur, ñoo doon nekk studio all time, def dara studio ba X time, ba X time, ba 6 heures du matin di naan ataaya, di conceptionner ay musique. On a vécu ensemble, fanaanaloo ci lal, jógandoo lal, teg sañu café Touba naan. Pape Mada Ndour mii moo tax bi muy seede, Pape Mada Ndour bi muy seede, boo seetloo dafa garaaw de. Macky Sall bi muy joxe pouvoir bi bañ gagné, kan moo demoon ci palais ba à part Sonko? Pape Mada Ndour, Diomaye ñoo yore woon massification Europe, Afrique, lépp. Parce que 99% Diomaye moo ko créé, moo ko créé, moo ko defar ak loxoom. Lu muy wax kenn mënu ko deñ, parce que xam nga lan mooy fen? Nga fekke affaire yi, yëg affaire yi, ga ngay dund, ñu bëgg a sos benn affaire, bëgg a transcender, changer histoire bi, nga nëbb ko. Kon boobaa laay doon hypocrite, man naafeq. Bés bu ma xamee li xam ñoom ñële bëgg a ñëw prostituer l'histoire, jël ko cagatuloo histoire bi, jël doon ci ay héros ñoom, damay taxaw ne leen da ngeen di fen. Bu muy metti gisuñu leen, xamuñu leen, da ngeen di fen. J'étais là, j'étais seede laa ci lu ma fekke laa, Yàlla mun na ko seede, lu ma fekke laa, da ngeen di fen. Sonko créé wul Pastef, amu fa dara lu mu fa créé. C'est Diomaye Faye, Pape Mada Ndour, Ousmane Abdoulaye Baro. Lu Pastef am ñii la koy sante. Ñoo def lépp, banderole yaag lépp ñoo ko def, cotisation yaag créé. Diomaye di ànd ak lu mu tuddati, Pape Mada Ndour, fu nañu dugg fa di créer ay cellules, di créer, di créer, di créer, ba bu ñuy créer seen première conférence de presse bu Sonko di génn Colobane, Diomaye semaine yépp mu may woo. Moom moo loolu lépp Sonko, Diomaye ko def. Sonko taxaw, moom lan lañ ko waxoon? Mënal fen rek, yoroon micro ñu lay jox ngay fen, del fen, del wax, del xumbal, del créer ay affaire. Loolu moom cinéaste la, ñu jox ko ne ko kaay gérer loolu. Lépp Diomaye ko def. Je me rappelle néegu Siré Molojo Ndiaye, ñu toog nii di teg ataaya, every fucking time Diomaye di ma woo naa dañuy préparer benn kii, benn meeting boo xam ni dañ koy waajal, dinañ ko def obélisque. Sonko moom dina wax, après ñu léegi indil gars yi. Man sax la doon contacter, ci laa jël téléphone passe ko, mi ngi may dégg, ñi may wax kenn deew ci. Ma passe ko sama benn copain bu tudd Hamza Diallo, mu woo Hamza Diallo, wax ak Hamza Diallo ne indil leen ñu ay nit pour loolu. Kon Jomaay lu mu fekke la, Jomaay lu Pastef am Jomaay la. Sonko du woon dara, cinéaste la woon, fenkat la woon, populiste la woon, ñu jox ko xeew ci tus. Te du Jomaay lu mu wax ni Sonko du génn dindi ko de. Jomaay nee na maa créé don de soi pour la patrie, parti bi maa ko tabax ak samay loxo nin mbatt. Nii la mbir yi demee, c'est le cerveau. Après bu ñu jógee ci loolu, bu ñu defee lu ñu def sonn, moo créé bracelet yi, lépp Jomaay ko créé. Tey jii la neex ñu ne yooyu yaay dañ ko ciy génne, bëgg a changer histoire bi, ne ñoom la ñuy yën, ñoom ñooy lépp. Dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen.
Waxuñu dëgg. Ku ci nekk après nga ñëw. Sonko ci boppam, troisième réunion lañ ko indi, fekk ñoom teg nañ seen yëf yëpp. Ba ñu paree 2019, loolu 2014 lañ ko créé ñoom, 2014 doxul, demul, dikkut. 2015 doxul, demul, dikkut. Ñu ne nañ dissoudre Pastef. Buñ dissoudre Pastef, ñu dem gisi ji waa Taxaw Temb. Moom mooy paa bi waay te mu amoon karaw gi nii rek, defoon afro bi, lu mu tuddati sax, mooy waa Taxaw Temb, paa bi amoon afro bi ñëwoon rek, waa bañkat boobu noonu, j'ai oublié son nom. Taxaw Temb la newoon waaye lu mu tuddati waay, parce que histoire il faut nga nettali leen ko, parce que dañoo nekk di fen, di bëgg a prostituer loo histoire bi. Waaw, prostituer loo histoire bi, bëgg a wax ni ñoom ñoo fi nekkoon nag, ñoom ñoo fi nangam, fekk créé wuñ tous. Ibrahima Fall, Ibrahima Fall la tudd, Ibrahima Fall Taxaw Temb. Ñépp xam Ibrahima Fall, mi ngi nii kii. 2014, 2015 ba 2015 jàpp 2016, Pastef existé wul. Def nañ lu ne, génnuñu ci kii. Comme Diomaye mooy xalaatkat bi, moo créé, moo moom, moo def, moo xalaat ne gaay nañ dem gis Ibrahima Fall. Ci lañ dajalooyee dem gisi Ibrahima Fall pour jaxase parti yi. Pastef da doon dem pour jaxasoo fi nga xam ne moom mooy Taxaw Temb bu Ibrahima Fall. Def nañ ay réunion yi réunion. El Malick boobu Taxaw Temb bu Ibrahima Fall la bokk, xamul sax waa Pastef. El Malick boobu Ibrahima Fall la nekkoon, foofu lañ xamante ñoom. Bu ñu créé seen parti, Diomaye sonn ci. Sonko moom yoonam new ci, moom doon taxawoon noonu rek, moom jéemu ci benn effort. Diomaye bi ko créé moo doon rey boppam, moo doon rey boppam, parce que moom moo ko moom, yëfam la yu mu moom, créé ko yëfam, reyante ci. Bu Diomaye existé woon, Pastef du existé. Bu hip hop existé woon, Pastef du existé. Bu Y'en a marre existé woon, Pastef du existé. Ñetti ñëpp ci rap lañ ne woon, ci rap moo leen def lu ñu doon. Rap ci boppam moo leen yóbbu ci bëgg a créer mouvement. Pastef sax ay mouvement lañ ko doon bëgg a def, après lañ ko créer parti, mais mouvement la woon comme mouvement Y'en a marre. Donc ñu dem gis Ibrahima Fall, ñu ne woon dañuy boole ñaari parti yi. Man nag dama ci doon am ay information, parce que je parlais tous les jours avec ki nga xam ne moom mooy Pape Mada Ndour, avec Pape Mada Ndour. Donc bu may waxtaan ak Pape Mada Ndour, ci la yoon expliquer affaire yi. Dañuy dem gisi Ibrahima Fall, dañuy nangam ak nangam, parce que on discutait. Bu ñu demee ba ñuy war a boole parti yi, dindi Pastef bi, def collaborer ak Ibrahima Fall, ñu créer seen beneen parti. Far malheureusement Ibrahima Fall am mission bu mu war a doxi, une mission onusienne ci Afrique. Mu préféré loolu, ne leen bëggoon naa ñu créer ko, mais comme man fu ne ni am naa leneen lu ma war a dem doxi, donc mun naa di leen ci jàppale, mais munuñu boole parti, parce que man fu ne nii ba boobu nga gëj a gis Ibrahima Fall sax nekk ci politique, parce que Ibrahima Fall daf leen ne moom daf presque dafa pare ci politique moom. Boobu fekk na 2012 weesu, Ibrahima Fall gedd pare ci affaire, ci la dem yoonam ba nii. Donc comme ñoom commencé woon nañ def ay réunion seen biir, Ibrahima Fall moom ne moom bon, il préfère bañ leen yàqal dynamique bi, mais mun na leen soutenir mentalement, spirituellement, conceptuellement, et cetera, et cetera. Ci la Ibrahima Fall dem doxi mission onusienne am boobu noonu. Donc léegi comme ñoom xamante nañ El Malick, ñu ne ñoom dañuy continuer. Diomaye ne loolu yëpp idée Diomaye la de. Diomaye ne noonu nañ continuer parti bi, comme grand bi moom finalement su père bi nee na moom munul kii, nañ continuer parti bi. Ci la leen El Malick Ndiaye laaj Ibrahima Fall ne ko man gars yi intéressé nañ ma, comme yow da nga fas yéene bàyyi politique dem lijjanti leneen, est-ce que man du ma dem joindre leen? Ibrahima Fall ne ko mais vas-y, boo gisee ni yéen a bokk idéologie, bokk principe, bokk concept, mais vas-y. Ci la El Malick Ndiaye jógee Taxaw Temb bu Ibrahima Fall dem Pastef. El Malick Ndiaye transhumant la bu jógee ba fekk na Pastef taxaw, ci la jógee Taxaw Temb dem Pastef.
Mu ëppoon leen expérience su politique. Parce que moom 2012 fii la ko fekk mu taxaw temb, et cetera, et cetera, mu am expérience politique. Ñu jël El Malick jox ko communication. Ñu ne El Malick géral communication. Voilà, j'étais là-bas avec lui, oui, oui. J'étais avec lui. Bu ñu damm sama loxo, ñun ñoo nekkoon. Bu ñuy dóor waa ji bal bi fii, fetal bi fii, deret bi di tuur mu drapeau bi, ñun ñoo nekkoon. Loolu sax mi ngi, photo yi ñu ngi fii. Photo yi ñu ngi fii. Donc ñun ñoo nekkoon, man ak Ibrahima Fall. On était là, il y avait El Malick même, El Malick Ndiaye. Lott nag, tuuti, sew, wow kongu. Moom El Malick Ndiaye. On bu ñu may tiire boobu, El Malick moom mi ngi fa woon. Moom El Malick Ndiaye mi ngi nii, mi ngi nii. Lii livre la, tubaab yee ko bind. Maa ngi fii ci Révolution, chronique d'un révolte. Ma gis nga, mi ngi nii, suñu xeex yi mi ngi nii. Vous voyez? Donc mi ngi nii yëpp xeex, ay xeex yoo xam ni Sonko boobu mi ngi nàmp weenu yaayam, ne lànk du ñëw. Bokkul ci xeex, du naan lacrymogène, yoonam new ci. Ma nga wër lu mu dajji bu mu for, ku mu ñam, solu sañse di fen rek, di wër di fen rek. Ci bokk gis nga, kii gaañu na sax, fii El Malick Ndiaye mi ngi foon fii, fii lañ dammee sama loxo. Kii gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Tax waa Taxaw Temb la, ñu ngi nii. Waa Taxaw Temb, ma diriger leen fii, combat baa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii, xool leen ma fii, maa ngi nii. Gis nga lacrymogène, maa ngi nii. Ñun bu ñu xencu lacrymogène boobu, Sonko mi ngi, moom mi ngi xencu weenu yaayam, moom namp rek la nekkee woon. Waa ji moom namp, bu nampul caga ma ngay namp weenu yaayam. Boobu ñun ñu ngi xeexal nation bi, di xool nuñ ko libéré. Ñuy rey ay Mamadou Diop, oto di jaar ci biir bi, ba mbaq yi di génn ci mbedd ma. Waa ji moom mi nga xool ay namp. Bu nampul weenu yaayam, ma ngay namp weenu xale ya, Sonko. Boobu ñun ñu ngi xool nu ñu libéré nation bi. Lii Ibrahima Fall ngi fii taxaw. Ñëpp mi ngi nii, maa ngi nii, maa jiite combat bi. Kon histoire bi kenn mënu ko prostituer, lu ñu fekke la. Donc El Malick Ndiaye foofu la jógee dem ci Pastef. Bu mu demee mu rejoindre Pastef. Donc Diomaye nekk ci, nekk ci di rey boppam. Kon sortie Diomaye bi da leen bëgg wax ne mënu leen maa génne ci loo xam ne maa ko tabax. Non, mënul ne. Mënu leen ma génne ci loo xam ne maa ko tabax. Kër goo xam ne maa ko tabax, defar ko, defar néeg yi, lépp ma conceptionné ko, dem indi suuf si, indi ndox mi, muy taw sama kaw, di naaj, dajale lépp. Ba tey ngeen bu desul lu dul buntu, ñu ubbi leen buntu, ngeen dugg, ngeen toog mu neex, ngeen naan Diomaye da ci génn, ñun Diomaye. Ñi ñooy dëmm. Ñi ñooy dëmm, ñi vrai nooxóor la. Diomaye créé këram, tabax ko ci naaj, ci nawet, ci taw, ci ngelaw, lépp ba kër ga ne kucc. Moom ak ki nga xam ne moom mooy Pape Mada Ndour, macha Allah, gàcce ngalaama. Ousmane Abdoulaye Baro, gàcce ngalaama. Ñu ñëw tey ne ñooñu noonu ñooy dëmm yi, ke ñu woo ci troisième réunion ba ak ñeneen ñu ñëw après, ñooñu ñoo moom réew mi. Léegi, te loolu yëpp ay fen la. Mais man dama am benn philosophie bu ma am, dama ne kenn mënuma séparer ak Sonko ak Diomaye. Ànd naan wala ànd tuuri. Man loolu laa gëm. Mënuma ñëw gëm ne ñoom APR, parce que dañu bëgg a tëgg wëndeel. Ku ñu àndal ba yéeg sa kaw, sànq la ne ñoom la. Waa Pastef lan la ñu bëgg a gëmloo? Diomaye mooy dëmm bi, léegi Sonko mooy jinne bi. Kon rey leen dëmm bi, fal leen jinne ji. Dama ne ñoom ñaar dëmm la ñuy doonandoo, wala ñu doon jinne ñoom ñaar, wala ñu doon nooxóor ñoom ñaar. Mais soo Diomaye fu mu doonee dëmm, Sonko nooxóor la, lekkkatu nit la. Ñoom ñaar ñoo doon ànd di siicu, di sencu, di for nit yi, di yëy. Kon tey jii kenn mënuñu gëmloo suñu bët yi ak suñu nopp yi ne Diomaye dëmm la, Sonko yi wëllewu la dee te nooxóor la. Ndax lu Diomaye raxasoo, Sonko ko naan. Loolu mënu leen ñu forcer suñu vision booy. Mënu leen fi judd, ñu juddoo Sénégal, ngeen lekk ceeb, ñu lekk ceeb, ngeen bëgg ñoo gëmloo. Ñoom ñëpp benn lañ. Ñoom ñëpp benn lañ. Kenn tanewu sa morom.
Buñ leen di buub, dañ ñoom ñaar ñëpp lañ indi ndoo, ñoom ñaar ñëpp la ñuy buub, nokk ca xaj, sànni ca mbalit ma. Xool lu jëmale Sénégal kanam, ñu teg ko fi. Kenn du ñu gëmloo ni Diomaye moo bon, kii moo baax. Déedéet, ñoom ñaar la. Ànd naan wala ànd tuuri kese. Parce que ñoom ñaar lañ ñu jaay, ñoom ñaar ñoo fi nekkoon. Dañuy mun a ànd baax, ànduñu, ils ont trahi la nation, ñoom ñaar ñëpp ci mbalit ma. Kii munul baax, kii mun kii bon. Caakiri la ak soow. Ñu jaxase caakiri bi ak soow bi. Caakiri bi mooy cere ji ak soow mi. Ñu ne caakiri bi mooy soow mi, soow mee caakiri bi, jaxase ko. Defal ñu suukar ñuy naan. Ñi yeewu naan ñu non, soow mi moo forox quoi. Tuur leen soow mi, ngeen seppi kii bi, cere ji. Ñoo bañ, du ñu tuur soow mi di seppi cere ji. Soow meeg cere ji, caakiri la tudd, lañ koy tuur. Caakiri bee forox. Bu du ñu dem ba jëmmi jamono ngeen ñu bëgg loo gëmloo ni soow mee forox, waaye cere ji lu baax la. Nan ñu seppi leen cere ji, sotti leen soow bi. Déedéet, mënul ne. Dañ ko jaxase ngeen ko ba pare. Déedéet, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mooy caakiri bi ngeen jaxase jox ñu ñuy naan. Bu foroxee ñëpp lañu facax la ñu def tuur ko. Farax la ñuy def tuur ko. Mënuñu seppi lii di bàyyi lee, mënu seppi lii. Xaw ma lu ci forox nag, xaw ma soow mee forox, xaw ma cere jee forox, waaye daal caakiri yi ngeen ñu jox, caakiri yi ngeen ñu servir, caakiri bi daa forox. Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, ñoom ñaar ñëpp caakiri la, caakiri. Dañu leen di guux tuuri wala ñu guux tuur, c'est tout. Kenn du ñu fooyee. Ils sont indissociables. Kenn mënuñu fooyee, ñoo bañ. Sàmbaay bàcc six ay neuf lañ. Ànd buub tuuri sa xaj. Ñoom ñaar yëpp a yem. Amul, y a pas deux poids deux mesures. Bu ñu kenn gëmloo tus. Bu dee am na ku baax sax, Jomaay gën a baax Sonko fuuf. Bu dee am na ku baax ku tane, Jomaay moo gën Sonko fuuf, ndax Jomaay kenn jàpp ko ci bërëbu caga, kenn jàpp ko ci ñu njaaloo, kenn jàpp ko mu futti taatu nen, ñu jàpp ko flagrant délit, muy fen, muy fen jabar. Ku fen jabar, fen doom, fen, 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 fen ñëpp, kooku boo ko doxee réew mu fen leen ba tëddee leen. Parce que mi ngi nii, jabar ji nee na da ko fen. Mi ngi nii, déglu leen, jabar ji daa fen jabar ji.
Question à Ousmane. Xam nga ko? Déedéet.
Daa fen jabar ji.
Yaa ko def? Déedéet. Ma ne ko kon nañ dem.
Donc on peut pas être loyaliste, plus royaliste que le roi ou bien la reine. Jabar ji da ko bàyyi ci ay fen. Jabar ji bu mu demee yoonam ba léegi kenn gisatu ko, du parce que du mën a fen yëpp mënuñu indi kii. Ci fen la takkee jabar ji, ci fen la ko jabar ji bàyyee. Mu fenal nit ba ñu ne ko fayal 200 millions. Mu fen jabar ji, fen ay doomam, fen askan wi. Kon kooku ba ñu fekk ko nag ci suufu taatu xale, kon kooku moom mënul gën Jomaay. Déedéet. Bu fekkee Dominique Strauss-Kahn bañ ko jàppee ci loolu ci àddunaam jeex. Il faut que Sénégal nekk pays doomi xaram pour ñu mën a jàpp Sonko ci taatu Adji Sarr, ci tuunu Adji Sarr, mu génn bugg a gën ñëpp bañ ko fi teg. Kon ànd tuuri wala ànd naan. Mais ñoom ñaar moom, kii du bàyyi, kii du dem, kii bàyyi kii de, déedéet. Munu ne, munu ne. Ku fen jabar ba jabar ja ba gedd ko boobu ba léegi ci la ko bàyyi àdduna ak alaaxira. Gisatoo ko fen, déggatoo ko fen, pare na ci moom àdduna ndax ay fen. Mu fen askan, fen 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 ba léegi. Kii mënul gën kenn. Kii moom, kii gën ko daa moo gën a yomb loo gis. Il faut que ça soit clair. Caaxaan yi lañ war a bàyyi. Kon du waa Pastef ñoo ñuy gëmloo lu ñu war a gëm ak lu ñu war a gëm. Magum jëmm lañ ku nekk ci yéen. Caakiri bi moo forox, nañ ko tuure ca xaj. Lu Sonko di wax waxi dof la. Man bu ma ñëwee dinaa génn pour mën a wax man les jours à venir, je vais présenter le bilan de mes 2 ans. Voilà. De tes 2 ans à la primature. Waaw, mais waaw, léegi sama gars yi, man daal comprendre ma quoi. Équipe nationale. Hein? Ñiy football, gardien bi génn, Mendy génn naan man de damay, dans les jours à venir naa génn présenter sama bilan quoi, li ma nekk gardien quoi, li ma nekk gardien. Gardien fan? Gardien équipe nationale la di. Équipe nationale la ñuy wax di. Yow dooy présenter sa 2 ans mooy 2 ans équipe bi di. Non, yow mënoo am beneen 2 ans quoi. Yow Mendy mënoo am benn 2 ans ba ngay présenter fii nii di. Sa 2 ans mooy 2 ans équipe nationale bi. Bii ñu la dugal équipe nationale bi lañ ko dugal di. Ya nga jàpp équipe nationale bi bilan, benn bilan bi la di. Yow amoo sa bilan wu bopp, footballoo yow kese, yor sa match bopp yow kese. Équipe la, équipe.
Mais nan nga ñi dans les jours à venir di présenter yow sa bilan bopp? Mais 2 ans, mais ni moom dafa am gouvernement am quoi. Mais 2 ans à la tête de la primature, xam nga nan la fi nar a mel? Déglu leen de, dafa nar a génn duul duulu takat. Sénégalais jàpp ko balaa fanaan, noq ko, noq ko ba ne ko kaay buub say puub. Moom dafa tàmm loolu, moom gàcce moom du ko rey. Fu nekk nii xaar leen ko, bu génnee dina duul ba mu tooy balaa guddi. Sénégalais yi dañoo tàmm loolu moom, balaa guddi ñu ne ko kaay ñu laab la, kaay ñu laab say day, kaay, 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 kaay buub say puub. Loolu amul fenn ci benn gouvernement. Premier ministre boo gis ci gouvernement muy présente bilan, il présente le bilan du gouvernement. France yàgg nañ gis premier ministre bu génn di présenter bilan gouvernement, mais benn premier ministre buy présenter bilan moom ci primature musul am. Mas boo xam ne ci commencé gul sax 2 ans nga génn ne yow da nga am sa bilan bopp yow ci biir. Premier ministre boo gis, il est le chef du gouvernement. Kon booy génn di bilan, di présenter un bilan, tu présentes le bilan du gouvernement bi nga jiite, mais tu peux pas présenter ton propre bilan. C'est du jamais vu là. Sonko, il est malade nag. Sonko, non, Sonko, il doit se soigner te amul ndimbal. Diomaye ne nee na moom Sonko da ko jaaxal quoi. Sonko dafa mujjee beew. Mu ne ñoom Pastef dañ doon wax naan ñoom dañuy liggéey pour am ay militants yu xam les enjeux, di participer, bañ a doon ay troupeau, di wax seen xalaat, di wax seen vision, di wax seen gis-gis. Moom loolu la wax de. Nee na mu xëy gis Sonko naan ay xam mu dem mun fan assemblée naan mu xool nga man sax damay lu ma nangu, lu ma yàgg a bañ laa nangu quoi. Bis ni ko tey gaa yàgg nañ ma woo naan ma yow yaay guide. Day duul de, kenn musu ko wax guide, musul guide kenn. Sénégal musul am révolution, kenn musu ko fi def. Sénégal kenn bindul fenn histoire politique Sénégal ne révolution. Wade ko gënoon tàng foofu te binduñu révolution, ay révolte la ñuy wax. Wade ko gënoon boy foofu. Wade da doon ñëw dëkk bi di tàkk laa la wax, di boy. Ñun fekkee nañ Wade. Grève yi ni tul ak male. Wade nu mu def Ablaye Wade, Abdou Diouf, kenn musu ko def. Tàng jër. Te Wade ñi mu taxaw fii naan révolution. Mu xool gauche comme nu mu mënee fen toog assemblée, xool gauche, xool droite rek. Ni yàgg am na loo xam ne tey dinaa ko nangu. Ma ngay dul de. Dañ ma waxoon ne ma yàgg nañ ma wax naan ma di ma étiqueté benn mbir may bañ, mais bis ni ki tey daal dinaa ko nangu quoi. Dañ ma yàgg wax ne man maay guide de la révolution. Ma ne tey dulkat ba ma ngay tàngalati de, ma ngay peer rek. Fen rek lay def, mun la wax kenn ko ko wax, kenn musuñu ko ko wax. Révolution musul am Sénégal. Xamul sax luy révolution, xamul dara, xamu ko, xamu, jàngul. Nee naa la ay jàng mokkul, fen gu tax kat. Léegi Diomaye ñëw ne ah man de bu ma gisee Sonko naan taxaw naan ay moom dañ ko yàgg a jiiñ gardien de la révolution, nee na moom foofu la dof ko commencé xam ni waa ji mi ngi perdal, mi ngi per, ab dof la. Parce que bu ñu demee ba nga xam ni nee na ñoom de ay militants yu conscient de la situation lañ doon wër, ay militants yu am xam-xam, ñu yeewu, yu mën a participer ci débat yi. Sonko mujjee dem ne moom léegi mooy messie, mooy seen yàlla bu ndaw bi. Commencé di leen gëmloo messie, ay affaire yu yàlla, ay yonent bu wàcc. Mu ne man bu ma xoolee waa ji damaa xam ni kii commencé naa dof, parce que ñun musuñu gëm ay affaire yu guide. Ban guide? Koo guidé? Ban révolution nga guidé fii? 2021 ñi jàppale ci affaire Sweet Beauté, affaire de ñamante, affaire de taat, affaire de laalante, dëkk bi tàkk, 87 morts. 2024 ngeen négocier ko, dugg palais, génn, jaar kër Marème Faye Sall, naan ko tata, lekk fab cere, naan fab bisaab, génn, ñu jox leen xaalis, ngeen géex, ñu ne Macky Sall bàyyi leen ko, bu leen ko laal, bu leen ko jege. Xoola Amadou Ba, yaa gën a sàcc, ma naan ko teg ko ci suuf. Amadou Ba yaa gën a sàcc, man maay bàyyi, maa ko ne teg ko ci suuf. Amadou Ba teg ko, ma ne ko kaay kaay kaay, sàcc ko, teg ko ci suuf di duul. Amadou Ba ba léegi kenn musu ko tëj kaso, mu ngi doxi soxlaam. Nee na moom, maanaam moom liggéeykat bi Amadou Ba di bàyyam, nee na Amadou Ba mooy sàcc. Moom mel ni da day dàq Amadou Ba quoi, di dàq Amadou Ba, Amadou Ba di sàcc, mu ne ma ne ko teg ko ci suuf.
Koo xam ne amoo sax bureau, musoo am bureau, musoo jiite, nga ne simple employé, kooku di sa boss, sa boss sàcc boss, nga ne ko yàgg na sàcc, nga ne ko teg ko ci suuf. Mel ni day sàcc flagrant ci mbedd mi nii di sàcc, nga dàqe ko naan ko teg ko ci suuf quoi. Donc malgré tout loolu lépp, waa ji def ko fi ba pare, négocier, di jël téléphone am di wax ak Macky Sall, Macky Sall di wax ak moom, ñu def lu ñu def lépp ba mu pare. Waa ji bëgg a ñëw nañu négocier bañ génne leen ci kaso bi, mu ne mooy guide de la révolution. Ay révolution bi Yàlla mu am Sénégal waaye révolution négociation ba nga lekk fa cere ba ay xale dee ca, nga mujjee négocier bañ génn la ci kaso bi, daj woo bunt yi, daj woo fenêtre yi, dañoo ubbi bunt bi da la ngay yollo si yollo si, ñu indil la oto, nga ne ban révolution? Waaye yooyu révolution bu mel noonu de moom, révolution bu jeexee ci négociation quoi. Waaye ñoom gars yi, ñun kañ lañ xal ko ñun Sénégal ba torox ba mujj am révolution boo xam ni ci négociation lañ ko mujjee ci table, ba mujjee kër waaja noonu ba bañ naan dañ ko war a teg nii roose ko ay bal, nga mujjee këram ba lekk fa cere, ñu waxati nga naan fa bisaab, naan Marème Faye Sall tata, naan président, président def kooku nee na kooku moom moo quel révolutionnaire. Kon Sénégal la sànku, ñun révolutionnaire lañ am, ñun ñoo ñooy suñ Che Guevara quoi. Révolution boo xam ne ci ñamante la tàmbalee, ñamante ñun ñoo xal ko. Kon Sénégal suñu révolution ci kattante la tàmbalee quoi, bañ jàpp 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 waa ji nii, sullu bi nii, sullu bu dëng muy toqal si ji toq nii, sullu ab sullu taatu nen, taatu nen, ñu def ngi nii mbap, ñu defal la fii benn genre serviette nii, suñu révolutionnaire nii mbap, xale yu ndaw di la dëpp ko dippi, sa koy bi di lang, ngay mbéj mbéj, ñu lay dëpp ko dippi di ŋàpp sa taat, ngay ŋàllee ko, ñuy ubbi sa bun gi, nga kii ñu naan ñuy gis raw rew yi sew, ñuy gis lu ne, nga taxaw nga ne yow yaay gardien. Koy gardien? Xanaa nga gardien ngunu ginaar, xanaa gardien révolution bu tàmbalee ci cagatu, ci ñaar ñu doon kattante quoi, ñu jàpp leen quoi. Ñun suñu révolution ñun Sénégal foofu la tàmbalee quoi. Kooku mooy guide bi. Kon Serigne Touba moom du gardien de la révolution ak li ko fi tubaab bi dajal lépp. Alaaji Malick du Limaamu Laay doon koo xam ne da nga doon cagatu, ñu futti la taatu na xale yu ndaw di la dëpp ka dippi, tegal la fii serviette bu ndaw, sa kooy bi di dëng di lambar lambar, xale yi di ko téye di ko foowee, di ko macc, di ko macc crème, di ko dëpp ka dippi, nga yuux wuy sama ndey, di daanu ay yow ba di mbapp. Nga ne yaa révolution bu tàmbalee ci kooy ak data, jeexee ci négociation, ci jus, ci bisaab ak cere. Waaye sarab nday bi réew waay, waaye sarab nday lii waay, man lan laa def Yàlla ba mu def ma Sénégalais waay. Dëkk boo xam révolution bi ci kattante la tàmbalee, jeexee ci négociation, 87 morts. Kooku mooy guide ba, mooy guide de la révolution. Tuunub nen xale yi naan la gis am nañ, am nga fii ay rew yu sew, nga yor sab kooy bu dëng di lambar lambar ñu lay dëpp ko dippi. Révolution bu tàmbalee ci kattante, jeexee ci négociation, ñe kooku mooy guide bi. Non, réew mi moo dëgg ndeyam, réew mi moo du tax Yàlla xalak ko ni maa doog koo baral. Kooku mooy guide bi quoi, mooy seen guide yéen. Ngeen baal ma de, xam naa ne maa leen di tooñ. Kooku mooy seen guide quoi. Révolution bu tàmbalee ci potox potox pox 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 pox. Mu révolution bu tàmbalee foofu, réew mu tàkk ci histoire de kattante, jeexee ci négociation, ñu ubbi kaso bi, nga dem lekk fa cere, naan fa bisaab. Quelle révolution? Révolution la tudd. Ku la waxul révolution da lay nax. Guide de la révolution, mooy révolution bu tàmbalee ci kattante, mujjee ci négociation. Loolu la tudd guide de la révolution. La révolution en action mooy révolution bu tàmbale Sénégal. Bu ñuy écrire l'histoire, dañ naan Sénégal mus na tàkk en quand 2021. Nu lan la? Adji Sarr, Sonko, ñi ñan la? Ñaar góor ak jigéen yu doon kattante, ñu jàpp leen flagrant délit. Ah d'accord, kon fii la tàmbale, kon lii kon ci affaire kattante la. Ok, ñu bind kattante, Adji Sarr, Ousmane Sonko dañ doon kattante. Ok, fan? Ci benn salon clandestin bu amul këyit, bu ñu agréé pour ñuy maase. Mu futtee ko fa, tuunu neen, taatu neen, xale yi di xool taat yi di gis.
Loolu yëpp lu garaaw la. D'accord. Léegi loolu bu mu amee, ñu gis réew yi, gis taat yi, gis koy bu dëng bi, ñu ñii naan vidéo wuñ ko, dëkk ba tàkkee foofu. Waa dëkk bi fan la mujj a fayee? Ñu ne dafa mu nu mu mujj a fayee mooy dañoo mujjee négocier ci kaso ba, di woowante téléphone ak Macky Sall, mu jéggal leen, baal leen, ñu def amnistie, ubbi bus ñu ci la génnee dem yoonam. Ñu ne ah, kon ban révolution la? Ñu ne ah non, du révolution boo xam ne du révolution pacifique, du révolution armée, du révolution yu ñu jàng yoo xam ni comme benn Che Guevara ñëw di bañ nooteel, di bañ nit bu ñuul bu ñu toroxal, di bañ. Donc du révolution yi ban la? Révolution wu kattante. Donc ñu ne kii nañ ko tuddee révolution. Taat moo taal town bi, daanu moo daaneel dëkk bi. Kon la révolution en action, slip, string ak caleçon ñoo doon histoire foofu. Slip, string ak caleçon ñoo doon histoire, moo créé guerre, ñoo am ñu ca dee. Loolu révolution la tudd. Donc fii révolution amu fii, révolution moo fi am. L'histoire day décrire ni 2021 kattante moo taal dëkk ba. Ay kattante moo taal dëkk ba. Donc fan la révolution boobu déclenché woo? Élément déclencheur bi ñaari kattante kat la. Ñu jàpp leen ñuy kattante di njaaloo. Donc loolu Sonko ak Adji Sarr, kon révolution la tudd, mënul tudd révolution. Kon nañu corriger phrase bi, la révolution. Donc à partir d'aujourd'hui, Sonko est nommé le guide de la révolution. Le guide de la révolution. Ni la mbir yi demee. Donc révolution mënu fi am. Révolution moom am na fi moom. Foo taxaw ne révolution am na Sénégal, kenn du ko dindi. Mais révolution moom musul am Sénégal. Kon loolu ay fen la, ay kàcc la, ay naxasa xandang la. Voilà. Donc on va progresser. Ba foofu, j'espère bien que yéen a ngi comprendre. Merci beaucoup. Donc waxtaan, il faut wax dëgg ca la mu leer. Waaw. Comme nu ma ko waxee, Nietzsche nee na l'individu doit toujours souffrir pour rester libre de la domination de la société et du troupeau. Nit ku nekk war nga bañ, da nga war a libre, bañ nekk sous domination de la société bu lay imposer sa vision ak sa gis-gis, ak du troupeau, mooy xar yeeg bëy yeeg mbaam yi dajaloo naan non, man da nga ma décevoir, da nga ma nangam na gas saram mar, xaw ma sax yaa ngi dund ba ma la décevoir. Ko ngay décevoir day fekk moom mu yëg ni sax yow am nga, yaa ngi exister. Mais ku sentiru sa existence, sa existence amul sens ci dundam, kooku mënul xam vraiment ba xam jàpp nga wala bàyyi nga. He don't give a fuck about you. Donc sës ñi nga xam ne ñoom ñoo waxoon ne ñi ay saint lañ, mujj doon ay diable. Ba tey jii Papa Ngagne Ndiaye ñu koy jéem a jaay doole, di ko bugg a teg sañ-sañ bu xool nan lañ ko tëjee. Sénégal yëpp dañu war a bañ loolu, parce que li fi nekk nii banditisme d'État la. Ku wax ñu jéem la xool nuñ lay toroxalee, nuñ lay wàññee. Jéem nañ diaboliser Papa Ngagne Ndiaye ci ne jéem a jël art créature nga xam ni Papa Ngagne Ndiaye, macha Allah, ambassadeur de la culture sénégalaise la. Fu ne dem na fa ci àddunaam ak kooraam, di jouer, di way, vraiment di représenter le Sénégal, samp drapeau Sénégal foo xam ne Sonko musu ko def, musu ko liggéey. Ñu xëy bugg ko sosal, comme ñoom ay sosalkat lañ, ay fenkat lañ, sos saaga salteel lañ xam, moom lañ namp, moom la leen Sonko nampaloo, fen, sos, saaga, salteel. Donc ñu bëgg a dëmm dëmm, ñu ne yée yaay le saint d'hier devenu diable. Ñu ne yéey dañuy xool nu ñu diaboliser Papa Ngagne Ndiaye, di jéem a jaar ci papa bi. Papa Ngagne Ndiaye leen gën a dee léegi sax, woy boobu lay teg, moom lay ubbee. Ndaga cosaan la. Te ñoom ñëpp seen ndey yi fecc nañ ndaga. Yaayu Sonko sax fecc na ndaga. Ñoom ñëpp ndaga cosaan la. Nañu kii ndaga, nañ fonk ndaga, ndaga cosaan la. Seen ndey yëpp fecc nañ ndaga. Ñoom ñëpp seen ndey yi fecc nañ ndaga. Ñoom ñëpp. Waaye yaayu Sonko, yaayu ñoom ñëpp seen ndey fecc nañ ndaga. Ñu bugg ko diaboliser, sottiwul. Ñu ne léegi nag bi mooy deuxième fois bu ñu ko convoqué pour xool nuñ ko toroxalee. Il faut que Sénégalais yi jàpp ci, ñu xeex pour la liberté des gens, des Sénégalais. Ñu am droit de mun a wax seen pensée. Cheikh Bara day génn di wax lu ko neex, kenn du laal, kenn du jege, bien protégé. Ñeneen ñi bëgg leen def xar ak bëy mbaam, bu saa yu ñu waxee seen wax, seen xalaat, ñu bëgg leen jël, bëgg leen diaboliser, bëgg leen toroxal, bëgg leen tëj. Loolu dañ ko war a lànk, da ngeen a war a bañ, waru leen nangu loolu.
Bu leen nangu doon xaru kenn, bëyu kenn, mbaamu kenn. Bu leen nangu kenn di leen imposer vision am, xalaatam ak xelam. Bañ leen. Donc papaam moom, Papa Ngagne Ndiaye, papaam artiste plein, def œuvre, def création artistique, doon monument de l'art contemporain. Ñu jéem a xool nuñ koy yi naan dañuy jaar ci papa jeeg jaar, jéem a xool di fen, di bu ko jéem a sosal. Nii la ñuy jàppee ñoom seen àdduna, ci fen, ci sosalaate. Cheikh Bara mun na wax lu ko neex, dem tëddi. Papa Ngagne Ndiaye moom journaliste di œuvre ci benn télé, saa yu waxee ñu jéem a xool nuñ ko bayonee, nuñ ko toroxalee, nuñ ko jéem a dugal ci kaso. Tant que dugaluñ ko ci kaso bi, duñ am jàmm. Loolu les Sénégalais doivent le refuser. Les Sénégalais doivent le refuser. Ku ñu defoon saint démb, tey ñu bëgg la def diable. C'est pas vrai. Le vrai diable, c'est Sonko. Le vrai démon, c'est Sonko. Ku ñëpp tufle nga tooy. Koo xam ni koo àndal tey ne yow saint la, suba nga ne dëmm la. Le vrai démon, c'est Ousmane Sonko. Le vrai lâche indigne, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko créé wul dara Pastef. Du idéologie, du concept, du philosophie, dara créé wu ko fa. Ba mu ñëwee, lépp la fa fekk. Luñ ko jàngal mooy comme yaa dàq fen, del fen. Ci loolu lañ ko jiitalee, muy fen. Te waxoon naa ko Jomaay, neewoon naa ko ña nga jiital wërale leen, ñooñu duñu boroomu xam-xam, mënuñu la yokk dara. Yàgg naa ko wax ne Ousseynou Ly, ku mu conseillé nga xam ni sa ndey baaxul, ndax Ousseynou Ly mënu conseillé sax ndeyam bu ko jur, musu conseillé baayam bu ko jur. Gis nga, l'histoire m'a donné raison. Tey dàq nañ Ousseynou Ly. Man gaanam laa bu koy conseillé. Yàgg naa la wax ne ñoom Ousseynou Ly yii, ku leen yaakaar fande. Ousseynou Ly, frère am bu bokkal ndey ak baay sax du déglu Ousseynou Ly, parce que du ci bopp, du ci xel, du ci xam-xam, du ci xalaat. Yàlla mayu ko dara, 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 à part lekk day xiif jooy, bu tëddee nalaw. Kooku boo ko jëlee teg ko sa wet naan ko ministre conseiller, ay jàngul jongut, ay ndalam doyut. Bu ma la waxee, yaa ngi commencé gis yow Jomaay, xippil say bët rek, da nga comprendre. Yàgg naa la wax lii de. Nga wër ay gone yoo xam ni kenn musu ci jàpp ni sax ay joué katu petit camp lañ woon. Nga for joué katu petit camp mbedd Dakar yi, taxawal ba seen tuun yi tàng, nga wërale leen, ñu wër la, nga naan ñu naan la ay conseil spécial ak ay xawma la ki. Yàgg naa laa wax, te da ngaa dëgër bopp. Fu nekk nii ñoom ñëpp a ngi taxaw bëgg la def dëmm. Ñëpp bëgg ne Sonko baax, yow yaa bon. Yéen ñaar ñëpp a yem. Waaw, yéen ñaar ñëpp a yem kepp. Voilà, ñoom noonu la ñuy def, dañuy buñ sa jaxalee rek jéem a xool nuñ diaboliser. Mais ku dàq fen seen waa ji gisuma ko ci àdduna. Ku dàq fen Ousmane Sonko amul ci kaw suuf, Yàlla bindu ko. Ñu déglu ay fenam. Léegi yii yëpp mooy yi ñuy tagg. Léegi nañ dégg kii ñu diaboliser démb. Après léegi Ndeye Khady Ndiaye tëral nañ diaboliser ne dañ koy rendi. Léegi après ñu dem ci Jomaay. Léegi nañ déglu Ndeye Khady Ndiaye waa ji koy seedal.
À des femmes.
Acca, ñu teg woy bi nag.
On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est.
Waaw, dëgg la.
Mais des femmes ont montré énormément de dignité.
On n'a utilisé aucune femme. Yaa yor sab kooy di taxawaalu ci ay salon de massage yu amul benn agrément wu massage thérapeutique. Yor sab kooy, xooñ sab gandal, di xandal sab gandal, di xandal sab gandal ci digg Ndakaaru ba mujj ci ab taatu bi jigéen. Ñu ne la fa nu ngi jàpp ak kooy bu dëng, nga génn naa on a utilisé. On a utilisé personne. Man, personne n'a utilisé une femme pour m'atteindre, parce que dew ma fenn yor sab gandal di fa njaaloo bañ jàpp la fa. Utiliser benn femme. Macky Sall génnewu la sa kër, futti la, def la taatu neen, yóbbu la Sweet Beauté ak kooyu neen bañ jàpp la fa. On a utilisé aucune femme. Booy wax dëgg rek yow la sa waay, on a utilisé aucune femme. Yaa yor sa feebar, nga ne nga yor sa graisse yeew yaay, nga ne da ngaa am ay lombardaire ak ay L5 ak L32 45 ak yeneen xeetu jàngoro yu yéeme yu kéemtaane. Yor sa forote, yor sa gandal, yor di muuru capuchon, di wër kokat. Ñu jàpp la ci salon de massage, nga naan ay on a utilisé. Utilisé wuñ kenn. Yow yaa utilisé sa kooy. Loo am lu la dal, sa kooy la ko def, moo la ko teg. Lu la dal rek, Sonko sa kooy la ko teg.
Sa koy moo la ko teg, sa bànneexu bakkan, say daanu moo lépp moo la ko indil. Kenn utilisé wul kenn, kenn laalul kenn. Yow yaa utiliser sab koy ak say xuur yu diis di wëndaaloo ko taxawaalu dugg foo xam ni ba ñu jàppale fa la main dans le sac. Donc foofu loo wax Macky Sall yaa ko tooñ. Vraiment Macky Sall futtiwu la taat nen yóbbu la foofu nga yor sab gere si yow di wër koo diw, koo ko diw nay leer. Waxtaan wax dëgg ca la.
À des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est.
Dëggal fenn.
Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je vous citer Madame Ndeye Khady Ndiaye.
Waaye yéeg madame Ndeye Khady Ndiaye dafa am dignité, ku baax la, ku jub la. Kii da la ñu seen leader waxoon. Waaye léegi nag ñoom kañam yeeg janaxu bajam yeeg signé la mi génn nañu kii daa caga la quoi. Dégg foog seen leader bii yoroon gandalam di ko xandal ci digg Ndakaaru ak borom lombardeer beeg L5 ak LD L5 ak L32 ak L xool L75, moom la ñu woowaat muy génnaat ne kii caga la. Ñun mënuñu kii, dañoo jàpp ni kii wëliw la, moo gën nday seen nday, moo gën seen baay. Tant que kii génnaatul nañu kee ma doon wax noonu caga la et cetera, dëmm la, day xaalis lay wut ak yooyu. Ñun dañuy jàpp ni kii li mu wax daal lii lañ jàppagum pour l'instant. Donc dañuy jàpp ni Pastef yëpp Ndeye Khady Ndiaye gën seen ndey yi, Pastef yëpp Ndeye Khady Ndiaye gën seen maam yi. Loolu la ñuy jàpp parce que kii loolu la wax, nee nañu rendre ko hommage. Kon tey kii dañuy continuer ñun di ko rendre hommage ba duulkat bi génnaat ne kii dëmm la wala caga la. Voilà.
Je la donne un exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine.
D'accord.
Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque.
Dëgg la.
Elle aurait pu
Léegi ay te ñu tegaat beneen. Waa ji mooy tagg Ndeye Khady Ndiaye ba.
Soo seetee mbir mi rek, jigéen lañu.
Ay ci ñu déglu.
Waaye jigéen moo mujj yu perturbé waat seen scénario bi ñu defoon yépp. Donte xoqatal nañ ko, proposé nañ ko alal bu dul jeex, mu lànk ne def ma ko. Kon bu ñu ne jigéen ñi ñoo mel nii, ñu bëri dañ naan encore les femmes, wala ku bugg a yàq ci jaar jigéen ngay jaar te su
Donc yéenay dégg mi ngi taggaat fii Ndeye Khady Ndiaye.
Jigéen yàq, jigéen defar la ko. Te soo seetee mbir mi rek, jigéen lañu utiliser pour mu yàq, waaye jigéen moo mujj yu perturbé waat seen scénario bi ñu defoon yépp.
Waaw, kon fii nag Ndeye Khady Ndiaye, yow fii moom wëliw nga, mais da ngaa dugg ci gàngooru bukki yoo xam ne gëmuñu kenn ku dul bu ñu xiifee xool ku ñu lekk. Waaw, ñoom fu ne nii bu ñu xiifee, bukki bu xiifee danaan doom yi da ngay nuroog bëy wala da ngay xeeñ bëy. Donc fii yëpp Sonko mi ngi tagg Ndeye Khady Ndiaye. Ñu déglu El Malick moom it.
Waat wax aqulaa taalaam que moom kat mbir mi lii ak lii lañ ko teg. Ba ma dégloo audio yi njëkk yi, gëw ma ko. Bi ma dégluwaatee mu génn, gëm naa ko. Mbir mi day évoluer.
Yow da ngay yow da ngay dem émission de
Ginnaaw Déglu rek.
Waaw, une seconde, une seconde, léegi ma géré ko. Ok, ñu avancé. Ok, léegi ñu déglu, déglu leen de. Affaire moom day leer naññ. Léegi ñoom ba léegi ñooy tagg, ah, ñooy tagg Ndeye Khady de. Ay ci ñu déglu.
Waat wax
Ay dëmm lañ ñi, ay opportuniste lañ, gëmuñu kenn.
Mbir mi
Kuñ mën a lekk nañ la lekk. Bañ leen de.
Lañ ko teg.
Bu leen nangu benn Pastefien lekk leen. Ay dëmm lañ, ay jaabal lañ.
Audio yi njëkk yi Bi ma dégluwaatee Gëm naa ko.
Man moom damaa baax ci ñoom moom. Daxaar seen ndey rek. Ak maa sadi.
Mbir mi day évoluer.
Man rek la ñuy waatee.
Yow da ngay dem émission de Da ngay dem ci émission
Déglu rek.
Man maa leen të.
de Grande Écoute.
Déglu rek.
Animé par mon Par mon frère Papa Ngagne Ndiaye.
Déglu rek. Même bu doon ci yow noonu laa koy waxee, xam nga man
Nga porté ay accusations contre une brave dame.
Ma ne.
Après nga toog fii naan man ba ma ko dégluwaatee.
Yow sax de bokkoon nga ci.
Gëmuñu kenn.
Gëmoo ko.
Ah.
Seen intérêt rek.
Gëmuma lan?
Bokkoon nga ci ñi nga xam ne jàppoon nga ne gëmoo ko. Ma ne récit bu njëkk bi.
Non.
Te weetuma ci woon nag. Xam nga lu tax ma wax la ko? Nit ci li nga dégg ak ci ay fait, yow ngay mën a joxe sa position.
Kon est-ce que duñu mettre beaucoup de conclusions que vous faites?
Xaaral rek. Xaaral rek. Non.
Ça veut dire C'est pas étayé.
C'est même pas ça. Ça n'a rien à voir. Dama ne encore une fois, ndaw si bi mu génnee li wala fi liñ naan dëgg.
Donc fii tamit moom nee na gëm na ndaw ak ñu dégluwaat keneen.
Am nañu ay information yu wóor que ni lañ fa wax yépp, lépp lépp dafay tegg tuuma ba mu set ci kaw Ousmane Sonko. Leeral ñan ñoo ci nekk ci mbir mi. Waaw, kooku day Ousmane Sonko du mës a wax ne ci complot la bokk. Birame Souleye miy toog du mës a wax ne ci complot boobu. Ku ko wax da ngaa tooñ. La seule responsabilité que nous on assume mooy soxna si day soxna su doxal dëgg la. Soxna si day soxna su mérité respect la.
Ah, ku dëgg la. Ku mérité respect.
Soxna si day soxna su am fit la. Ndax ñu bari xam nañ dëgg fi mu toll nii. Waaye kenn ñemewu koo wax.
Ah, kon soxna si moo nekkoon ku bëgg dëgg, ku ñime dëgg, ku ñëpp war a respecté, ku lu mu wax dëgg la. Après yéen a ñëwaat tey ba ngeen toogee ci nguur gi, utiliser soxna si mu waxal leen li leen neex. Ngeen ñëw tey ne soxna si dëmm la, soxna si nooxóor la, soxna si caga la, soxna si baaxul, soxna si wutkatu xaalis la, soxna si naxatekat la quoi. Waaye léegi ci ñi kan moo ci ku ci duulkat bi? Est-ce que nii jar nañoo jox confiance ba leen di dénk réew ñii? Est-ce que nit bu baax dina leen jox confiance ba leen di dénk réew nii? Yéen a ngi dégg de, ñoom ñooy wax ba léegi de, ñoo tagg Ndeye Khady Ndiaye ba mu rafet, tey ñooy saaga ndeyam, ñoom ñoo ko diñ dëmm. Hier c'était une sainte, une sainte, une sainte. Tey ñu ne ñu décrire ko comme benn diable, benn démon. Ñii ay workat lañ, ku ànd ak ñoom, ku ñu tagg démb dañ saaga sa ndey tey. Man rek maa mën ak ñoom dara nag. Ñii man rek maa mun ci ñoom dara, parce que ñoom benn arme lañ am, mooy sos, saaga, salteel. Man dëgg, saaga, ñime, am fit. Man rek maa mun ci ñoom dara. Da ngay dëgg, da ngay wax dëgg, am fit, di leen affronter. Ñoom ñëpp ay daw, parce que sos, saaga, salteel rek lañ xam ñoom. Man gis nga damay saaga seen ndey, tama du ma saaga seen ndey ñoom de. Man Sonko laay saaga ndeyam, daggal ndeyam lu ñu musul dégg. Man Sonko ku katt la fal ndeyam la, Sonko ku ubbi data ndeyam, Sonko ku teppi caapa ndeyam la, Sonko ku wulli data ndey Xadi Ngom la. Ku gën a ñàpp sa ndey ci kaw suuf, Sonko gën a dëgg sa ndey. Ku tepp data ndeyam la Sonko, ak a katt la fal ndeyam. Ku jara dëgg ndeyam la ay bal ci bopp. Benn dundam bu nekk jàppale ni seytaane ngi dox. Ku ñaf lëfal ndeyam la, traître bu katt lëfal ndeyam la moom Sonko. Man moom foofu laa koy jàpp. Man dama mën a xeex, man damay boxam nday xuuru sa seen baay Sonko, di boxam ndeyam këf box, di boxam nday xuur yi mu yuuxu rek ma toog, du wax ak keneen. Man bu wax ak keneen, kii rek, kii maa mun focus kii kan la Sonko. Tey rek ma katt sa ndeyow Sonko, tey rek laay teppi sa data ndey, tey rek laay xorom sa job ndey laa la wax. Dëbb jël xorom, jël kaani, jël kaani bu sew yi, jël Tyson bi jàmb ca bu bokk, dëbb dëbb ba mu suy ko ndey sa caapa ndey. Yow Sonko, yow Ousmane Sonko, Ousmane Tel Sonko, yow ko katt sa ndey bi, yow mi taal réew mi, ñàpp ci ndeyam 87 morts ci ay duule ki fen ak i sos. Yaa katt sa ndey Sonko tey matin, kattaat sa cottu ndey midi, toj sa lëfal ndey soir. Doomu xaram bi, yow ku katt sa ndey nga, nitu safara bu toj sa cottu ndey nga. Ku la dënk réew nga katt ña fa nekk ñëpp, trahir réew ma, toroxal réew ma, doo nitu dara, duul kat bu katt sa ndey nga yow, ñëpp nga war. Tey Jomaay moo la dese, yaa dëgg sa ndey Sonko, yaay doom xaram, yaay biddo xaram, yaay kuttu mbasaan yow mu caga bi.
Lépp lépp dafay tegg tuuma ba mu set ci kaw Ousmane Sonko.
Xool leen.
Leeral ñan ñoo ci nekk ci mbir mi. Waaw, kooku day Ousmane Sonko du mës a wax ne ci complot la bokk. Birame Souleye miy toog du mës a wax ne ci complot boobu. Ku ko wax da ngaa tooñ. La seule responsabilité que nous on assume mooy soxna si day soxna su doxal dëgg la.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ki doxal dëgg dëgg.
Soxna si day soxna su mérité respect la.
Ku mérité respect ku baax.
Soxna si day Soxna su am fit la.
Ku am fit la, macha Allah.
Ndax ñu bari xam nañ dëgg fu mu toll nii. Waaye kenn ñemewu koo wax.
Waaw, macha
Moom mu xam ba fu mu toll nii. Li dal ci kawam dafa bari.
Waaw.
Ñi ngi menacé dañ koy plainte ndax salon de massage.
Waaw.
Lan la def? Agrément la yor. Di fay impôt. Un bon citoyen. Ñu ne dañ koy porter plainte. Mënoon na fay fanaani kaso. Mënoon na fay ñàkk doomam.
Ah, lii lépp xamoon ngeen ko démb.
Son mari menacé.
Tey mooy doomeraam ji daal, mooy caga bi, mooy usurpateur bi, mooy truand bi. Yéen a kat seen ndey, yéen vrai doome xaram ngeen. Yéen ko leen sole caay ngeen balaa yéen a ñàpp seen ndey, yéen waa Pastef. Yéen a teppi seen data ndey, yéen a wulli seen caapa ndey yi, doomu xaram yi, yéen dëmm yi ñàpp seen ndey yi. Yéen seen parti bi moo katt la fal ndeyam sa salte. Yéen nii rek ngeen ko nar a jàppee, di ngeen lekkante ndey ba jeex tàkk. Cottu ndeyam doo leen ko fi amati, sarab ndeyam doo leen ko fi amati. Te loo leen bax ñu ngeer ko, loo leen teg ñu dindi ndeyam. Doomu xaram yi, workat yi.
Jooy parce que suñu xol dafa jeex. Man jigéen bii ñu jël, jël ko tàqali ko ak doomam, di ko def pression pour qu'elle change son dépositoire ou en tout cas ce qu'elle a dit, sa version. Loolu moo ma metti. Ñun jigéen ñi loolu la ñu war a xeex.
Jigéen ñi yéenay saaga ndeyam tey.
Le Sénégal a besoin de se relever.
Dëgg la.
Cette nouvel ordre mondial.
Dëgg la.
C'est une nouvelle distribution pour tous les pays du monde.
Ah, lii lépp pour Ndeye Khady Ndiaye tey yéen a saaga ndeyam nii. Yéen a kat seen ndey parce que yéen a ubbi seen data ndey. Yéen a mun a ñàpp ndeyam wor. Yéen ku rey seen ndey rey na workat. Ku rey seen ndey rey na nit ku bon, rey na nit ku jege safara jahanama. Yéen dee rek moo leen teree dugg safara. Yéen ay doome xaram. Kon yéen tey Ndeye Khady Ndiaye moo bon quoi, mooy caga bi. Ay parce que ñoo tax, moo tax Diomaye lii yëpp Diomaye laa ko tegal quoi. Diomaye, ñii luñ la def bu mu la bett. Ñii yow yaa ci des, lekk na ñëpp. Barthélemy ànd nañoo ak moom, sosol ko, lekk ko. Ànd nañoo ak Cheikh Tidiane, kii lu mu tudd di tem na woon pur, fanaan nañ ko, lekk ko. Ànd nañoo ak Thierno Alassane Sall, tagg ko, tam ko, song nañ ko, sosol ko, lekk ko. Ànd nañu ak Mimi Touré ne moo gën, défendre ko nu ne. Tey nee nañ dëmm la. Ànd nañu ak moom tey, sosal nañ ko, lekk ko. Abdourahmane Diouf dañ ne woon kenn gënu ko, borom xam-xam la, énarque la. Ba ñu génnee sosal nañ ko, lekk ko. Ñu ànd ak Ndeye Khady Ndiaye ne kenn gënu ko, mooy gën seen ndey ak seen baay, jigéen bu mënul góor la, di ko tagg, di ko kañ, yëkkati ca kaw, di ko vénérer, di ko gërëm. Tey jii nee nañ fenkat la, dëmm la, nooxóor la, lekkat nit la, moom traître la. Tey jii lekk nañ ko. Donc ñu ànd ak Tahirou Sarr, mu jël sa xaalisam def ko ci seen campagne électorale, jàppale leen ci nu ne, jël ay milliards am jox ko, ñu tam tagg ko ba kii. Tey lekk nañ ko. Ñu dem ànd dem gisante ak Macky Sall, négocier ak moom, mu jël alal gu bëri jox leen, ñu lekk cereem ba seen mbaq yi fees, day ca wanag ga, naan fa ay bisaab, géex ne moo gën ca gaaya, ne Macky Sall kenn gënu ko. Macky jël avion jox ko, avion présidentiel, mu njaaba njalle dem fu ko neex, 15 jours ñëw delloo leen, ñu ne moo fa gën. Tey jii ñu ngi koy jéem a xool nuñ ko lekkee. Mollah di leen kaasal, xeexal leen, lu ne mu def ko. Ñu ne kii mooy procureur, mooy général. Non, kii nañ ko sant gërëm ko, moo gën ca gaaya. Mollah libéré Sonko, Mollah. Tey ne Mollah, ñu ne yéeyaay nañ ko lekk. Man leen nag, kaay leen, kaay leen. Ku lekk bopp, ñu ne, ma ne nga day ndey karaw de. Ku lekk bopp di nga day karaw de. Ku lekk signal yii, say taat dina teppeeku. Ay puso dina jam say taat ba mu kii ñu amal leen, ay man de jéggi leen ma, jéggi leen te wéy, lekk leen ñële. Waaw, donc ba ñu kiyee Cheikh Omar Diagne moo gën ca gaaya, borom xam-xam la. Tey ñe yooyu yaay soos nañ ko, lekk ko. Léegi nag xool gauche, xool droite, kan lañ fi war a lekk? Ah, Diomaye moo fi toog, nañ ko jéem a soos, nañ ko soos. Ñu commencé dagg seeni mburu ne dañ koy soos lekk. Nekk ni nag leen nañ xool bu ñu deret laal te xool leen rek ñoom ñaar fu ñuy mujjee, ba xam ñoom dinañ soos Diomaye lekk ko, comme ñoom soos kat lañ. Ñoo ay dëmb lañ, ku ñu àndal démb rek dañ jéem a xool nuñ la lekkee. Man nag maa leen të, gis ngeen nu ma leen téye ba ma ko déclenché ba léegi maa ngi koy déclenché. Jombi nañ ba jaxle te seeni leader yu mag ñi ngi génn di wax.
Parce que am na benn leader bu ponkal ci ñoom bu ñëw woo kenn ku ma jege naan ko: "Waa mais gars, man Mollah moom li mu jóg te fan yii, man lu tax ma jóg ci kii? Lan moo tax ma jóg te?" Ma ne ko, ma ne boy waa ji ne ko demal nee ko bu dee góor la bu am sul ak dambal, maa ngi fii di dund, am na sama numéro, na ma woo laaj ma lan moo tax ma nangam taan ndeyam. Ah non, du la woo kay. Ma ah, bu dee góor la kay na ma woo. Duulkat yu mag yi, fenkat yi, képp ku ñu àndal démb, ku ñu tagg démb nañ la saaga tey, ku ñu àndal ne yow wëliw nga, dinañ xool nuñ la lekkee. Ay gars yi ay doome xaram lañ, mais il faut nga sadik ne man gën leen ñaaw làmmiñ, gën leen dëri, ëpp leen fit, di saaga seen ndey, di katt ndey seen leader bi, di tepp data ndey Sonko, di ñàpp lëfal ndey Sonko ba mu kii, di rokkos ndey ay kooyu mbaam ci data ndey Sonko bi ba mu ne kenn fu génnee duul nga génne teg kattat lëfal ndeyam ba mu jaxasoo. Ñu xool la ne yëpp ki dof la. Te maa ngi gën a dinaa katt seen ndey fii ci xarnu bi ba xoolal ba ngeen dem jaamu ji Yàlla, bàyyi caaxaan, bàyyi fen yi. Guerre bi ñëwagul de, guerre bi tàmbaleegul de. Cottu ndeyam génn guma sarab ndeyam. Billaay, ñii dama leen a xam. Je les ai fréquentés, j'ai parlé avec eux, j'ai échangé avec eux, j'ai leurs notes, j'ai leurs messages, j'ai leurs audios, j'ai leurs paroles. J'ai été avec eux 3 ans non-stop, every fucking time. Doon seen baay. Lu ñu bëgg a joxe ci man lay jaar lépp. Man maa ne woon canaux d'information. Man Pape Alé Niang, man Pape Alé Niang, amul lu ma xamul ndey ci nan lañ dox ba toog fii tey. Dinaa daxaar seen ndey. Man de maa ngi socc sama bëñ di ree. Dinaa daxaar seen ndey ba ngeen xam ni billaay naa leen yóbbu, dinaa leen delloo si seen pooju ndey yéen ñëpp. Parce que naa leen delloo ndey si seen pooju ndey. Jom mi ngeen nag. Dinaa dëgg seen ndey bëccëgu ndar kàmb, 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 kàmb. Réew mi tey rek lay neex. Réew yi cottu ndey, xaw ma lu leen fiy génne, xaw ma lu leen ciy génne. Dama crazy. Man kenn du ma corrompre, kenn du ma jënd, kenn du ma man ci lu ma ne loolu laa gëm. Dinaa teppi seen data ndey, weer ko, wulli ko comme deru tabaski, weer ndeyam ba mu wow, ma xot sot ci ndey xorom. Dinaa wulli seen data ndey, yéen waa Pastef yi, wulli ndeyam, lelli ko lelli. Xam nga yàpp yi ñuy weer yi, wis ci xorom nii, weer ndeyam ci naaj bi. Tey rek ma kat seen ndey, tey rek ma kat seen ndey. Nan dama liggéey ak yéen, dama liggéey xam leen, xam ne ay doomi xaram dëgg ngeen. Non, yéen moom booy doole SAP quoi. Oh, xeex bi neex na waay. Waay waay, bu leen ci dugg, bu leen gi, yéen toog leen xool rek, yéen toog leen xool rek. Bon, après léegi xaaral ma teg duulu Ousmane yi ak mun a katt ndeyam fen. Ousmane day ñëpp ndeyam fen bay naaw buy duul. Non, du nokki. Ousmane ak mun a toj cott ndeyam fen. Scénariste la, cinéaste. Ay déglu duul yi. Yi doo xaraam la.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour
Duuli tàmbali na, déglu leen, duuli tàmbali na, jóg leen, jóg leen, mbaar ma toj na. Déglu leen duuli.
Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër.
Tabaski
ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bu ñu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11 heures jëm midi. Bu ñëwee mi ngi fekk sama
Kañ la ñëw? Kañ la ñëw nga ne? Nga ne kañ la fa ñëw? Tabaski. Tabaski quoi.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi.
Kañ la?
2019 la tombel. Jour boobu mi ngi tombé jour tabaski.
Allahu jour tabaski, kii moo katt ndeyam. Jour tabaski Yàlla bi. Muy njaaloo ji, kii moo toj cot, kii mooy dëgg, kii mooy dëgg jëw ndeyam, kii dénk ko kër wóorul.
Bu ñëwee mi ngi fekk
Mais Sonko yaa ñàkk sa ndey. Jour tabaski bàyyi woo, même jour tabaski bàyyi woo kattante quoi. Jour tabaski ngay katt ay xale.
Première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi.
Yaa ñàkk sa ndey.
Bi ko sonalee mu tëjji, mu ne ma fii c'est Imosène.
Imosène.
Ma ne ko non, non, fii Sweet Beauté Spa la. Ah, ma ko waaw, ma ne ko Eumeu Sène bu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale.
Non, Balla Gaye nga du Eumeu Sène, Balla Gaye la. Fii du Balla Gaye.
Numéro Imosène moo nekk 824 33 824 99 29.
Non,
sama numéro moo nekk 800.
Kër gannaaw bi kattante rek la dundee àddunaam.
99 29. Xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale.
Sama benn xamee ñu ciy waxtaan, mu ne ma.
Nee na benn xameem la.
Man de am naa fu may defee fii.
Ma ngay duul, duul rek la def. Dafa duul ba dëgg ndeyam kii. Muy xalaat.
Bu légal la.
Kayitam reconnaissance.
Kenn musul gis kayitam.
Di institut bu set.
Import export lay wax.
Institut bu responsable.
Set responsable.
Te ka ko moom.
Ku ko moom.
Ak jëkkëram.
Ak jëkkëram.
Ak ay doomam.
Ak ay Ah, kooku jëkkëram la ak ay doomam.
ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci biir. Ma ne ko ah.
Ñi ma ko waat ci Yàlla.
Bu ma demee xool bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance.
Kon nee na demul tabaski quoi.
Ba ma demee, ñu recevoir ma, ma visité.
Macha Allah.
Ñu xool dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu woon ma seen agrément,
Vraiment macha Allah, ñu woon ma seen agrément, woon ma seen i kayit import export, woon ma seen visa, seen permis de conduire.
mun a Def des séances de massage thérapeutique.
Thérapeutique quoi.
Mooy massage u faju.
Juum jaawale numéro ba dugg fenn.
Bu mu dugg see, daf ma wax carrément, jour boobu mi ngi téye benn frotté, frotté bu cher sax.
Frotté.
Mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii.
Kii daal nii la taalee réew mi quoi. Kii moom kat ndayam.
Parce que moom lu ñëw yëpp Comprendre nga.
Kii bu ko Yàlla jot jàppee. Dina daqaar ndayam ba mu bolom Sonko. Non, Sonko moom ku koy wëri fekk ko sax safara jaxanama. Matt safara, kii moo kat ndayam.
Si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd.
Jour tabaski quoi ngay kattante ji.
Jour boobu mu tëdd, ma maasel ko ginnaawam.
Mu tëdd de.
Bu ma dugg see sax, maa ngi wax sama jëkkër naan ko ku ma maase de Sonko la, mais.
Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseuse? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels.
Nous sommes très professionnels.
Te massage thérapeutique la ñuy def.
Thérapeutique la ñuy def.
Ma ne leen may leen ma, dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn
La massage très thérapeutique la ñuy def.
Ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu.
Massage très thérapeutique.
Sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay massé, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg.
Faju.
Loolu aayul ci diine. Dafa mel ni jigéen Bu dem seeti
Diine quoi. Yàlla ji ngay fooyee diine Yàlla.
Wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opéré wala ki la war a jëlal sa wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la.
Waaye lii film film yi dara
Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard.
Après 2 jours plus tard quoi. Kenn tabaski yow nga ne 2 jours. Aja ñu indiwaat beneen. Non, kii dafa feebar boy. Non, Yàlla am na bu nekk wa, Yàlla am na bu ne. Allahu akbar. Non, fen yi de lay gaay gone gi, gone yi dee. Du lii daal la gone gi sawallahi. Aja ñu déglu.
Institut bu légal la.
Non, ara déglu. Non, xam fan laay. Non, ay fen du bi jaaw quoi. Non, grand bi dafa feebar. Mais yaa ñu déglu waat bi, je le dis. Ñu déglu waat bi.
Je n'ai jamais violé. Je n'ai jamais.
Waxul je n'ai jamais kat de, je n'ai jamais violé.
Je peux dire.
Dire.
Sur le cœur que j'ai les mains propres.
Gars yi dañoo foog ne je peux, je le jure la wax, waxul je le jure, je peux dire. Day xel Adji Sarr waxutul viol, daf na ko waatal ni musoo ma kat. Waatal ma ni musoo ma kat. Waxul kat bi de. Je n'ai jamais violé. Je n'ai jamais massé. Je n'ai jamais respiré. Je n'ai jamais génn ci mbedd bi. Je n'ai jamais taxawaalu. Je n'ai jamais, je peux dire, dire, dire. Déglu leen baax de, dire la wax de. Je peux dire. Ba léegi je le jure waxu ko de. Je le jure ak je le dis, je le jure bokkul de. Je le dis, je peux dire. Déglu leen baax. Kay déglu. Non, kii day rey nit, day Sonko, Sonko, Sonko bare doome xaram la, bare doome xaram la. Kii kattante rek lay def, adduna bi da ko kattante. Bare njaaloo kat. Aca ñu déglu. Non, j'ai tellement rigolé. Waaw, ñu déglu, ñu déglu waay.
Jamais volé. Je n'ai jamais violé. Je n'ai jamais été corrompu. Je n'ai jamais corrompu. Je peux dire.
Dire.
La main.
La main.
Sur le cœur.
Bon, gis nga mi ngi xalaat dimbali waa. Yow ku la dénk réew katt na sa ndey. Wala je peux dire bi, gis ngeen arrêt bi.
Mi ngi réfléchir. Je peux dire la main. Ay xel mi naan bo Yàlla na boo mu tuddee ba ma waay sur le cœur. Jurewul ci Yàlla de, sur la main sur le cœur.
Laa yor ni jullit ku ko gëmul ku nekk rek.
Non, kii dama xalaat la. Non, nañ ko tegaat waaye.
Jamais violé.
Ah, deux.
Je n'ai jamais été corrompu. Je n'ai jamais corrompu. Je peux dire.
Dire.
La main sur le cœur que j'ai les mains propres. Kaamil Alxuraan.
Gis ngeen temps bu mu téye, je peux dire bi mi ngi réfléchir. Xel bi naan ko xam naa Yàlla di xandal kii ba mu ay njaalokat ba mu tuddee ba ma ne je peux dire la main sur le cœur. Sénégal neexoon na quoi. Sama ndey. Non, booy dee nañ ñii rek ci Mali Foro quoi. Non, booy dee nañ ci Mali Foro. Ay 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 ay, non, lii neex na waay. Borom jën yi, ñu déglu borom jën yi.
Xeex bi fii. Wallaahi di ngeen andi fii jën wàcce ko di wër kon ku ngeen koy may. Waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may. Te Sénégal meloon noonu, ñun may nekk xale fii Sébikotane.
Di ngeen tuukat bi.
Ñu dem Kayar. Mais jën bi daan bëri benn feesu bëri boo xam ne ñi duñ xam nuñ ko def. 1000 francs nga am kii bu toll nii, waaw. Donc loolu moom ñun loolu la ñuy wax. Suñu xeexee xeex bi fii. Wallaahi di ngeen andi fii jën wàcce.
Xeex na xeex ba pare, ba léegi jën daa mel seer.
Waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may.
Même may sax day am problème.
Meloon noonu, ñun may nekk xale fii.
Waaw, non, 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 d'accord, waaw, duur rek, day duur rek. Waaw, acca, waa léegi ana jën yi?
Jën bi da daan bëri benn feesu.
Waaw, léegi yow bu ñu la falee nga ne jën yi day ñëw, ana jën yi?
1000 francs nga am.
1000 francs ba léegi mënoo am sax poinka. Poinka mooy jën yu ndaw yi, pepe su sax mënoo.
Suñu xeexee xeex bi fii.
Kii moo kat day mun fen ba pare. Wallahi fii nag waat na. Gis ngeen bu dugul day waat, mais boo ko waxee katt nga, katt nga, kattoo du ko waat de. Adji Sarr na ko kaay la waat ne kattoo ma. Mu ne je n'ai jamais volé, je n'ai jamais violé, je n'ai jamais mangé, je n'ai jamais respiré, je n'ai jamais, je peux dire la main sur le cœur, j'ai les mains propres. Fu mu dem nag waat, ku mun waat la, mais foofu du waat, foofu kat nga, kat nga, Sonko kat nga ne waatal, du ko mus a waat. Je peux dire la main sur le cœur, j'ai les mains propres. Mais xoolal fii, mi ngi waat jën, mi ngi fen de di waat ay jën. Xool leen fen yi, mi ngi waat jën, jën la ne jën yi buñ xeexee xeex.
Wallaahi di ngeen andi.
Wallaahi.
Wàcce ko.
Wallaahi.
Ku ngeen koy may. Waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may. Te Sénégal meloon noonu, ñun may nekk xale fii Sébikotane.
Kii lu muy kattan ndeyam fen.
Dem Kayar. Mais jën bi da daan bëri benn feesu bëri boo xam ne ñi duñ xam nuñ ko def. 1000 francs nga am kii bu toll nii, waaw.
Waaw.
Donc loolu moom ñun loolu la ñuy wax.
Léegi ba léegi fan lañ leen jën amu fii. Ana mille, ana gis naa compte 1000 milliards bi yow yoroon naa ko tamit, gis naa ko compte 1000 milliards. Ak Rebeuss jaay nañ ko. Non, kii dafa siburu. Rebeuss compte 1000 milliards, Rebeuss jaay nañ ko. Oui, so ndey, non, kii dafa feebar boy, kii dafa war faju ji. Kii non moo dàq duul ndey. Ana gërës yeew bi.
Yàlla daf ma nattu.
Ko nattu de.
May nekk gone ba fii ma toll nii.
Nattu mu ne da koy faj.
Ma ànd ak ay jàngoro.
L5.
Yoo xam ne dafa laaj faju. Muy ay jàngoro yu dem ci wàllu lépp lu ñuy wax musculaire.
Lépp luy musculaire.
Muy ay xeetu arthrose.
Arthrose, Adji Sarr faj na ko.
Ay xeetu sacralisation.
Lombaire.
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 Vertèbre L5.
L5, vertèbre L5.
Yeneen ak yeneen yu mel noonu.
Yooyu yëpp Adji Sarr faj na ko. Kan sa ndey.
Lottal na ma lool.
Da laa lottal nii. Kon wër nga. Lombaire yi, L5 yi, L32 yëpp wér quoi. Nice quoi léegi. Ba ngay sànni tànk di karaté, di basoka, di football, di kàjji bal. Kii, non, kii dafa feebar. Kat sa ndey. Mosu ñu am duulkat bu mel nii ci kaw réew mi.
Mooy massage u faju.
Ñu dem dugg def ko massage 4 mai.
Nga ne ma?
Tonifiant ba massage bi pare.
Qui croit?
Déglu leen de. Moom nee na massage thérapeutique lañ ko def. Thérapeutique. Ay muscle, ay sacralisation lombaire, ay L35, L32, L5, ay vertèbre, ay ndigli cang, ay yax yu fënëx, ay yax yu ruux, ay sidit yu dagg. Foofu la ñëw Adji Sarr fajee. Massage thérapeutique moom la waa Adji Sarr fajee, massage tonifiant. Ma kat sa ndey.
Mooy massage u faju.
Neen day faju.
Ñu dem dugg def ko massage 4 mai.
Nga ne ma?
Tonifiant ba Massage bi pare.
Tonifiant. Ba mu pare tonifiant, kon moom borom lombaire bi tonifiant bee ko faj. Borom lombaire bi L5 yi, massage tonifiant thérapeutique bu frotté tonifiant ko faj. Man nag nii laa ko jàppee de, nii rek laa toog nag damay seetaan affaire Sonko yi, damay xaaxataay ba daanu jógaat. Non boy, Sonko cinéma la, cinéma sii rek bii boo ko amee dafa neex. Borom papa leen yi, papa leen, papa leen, om Papa Ndiaye, Papa Lamine Ndiaye, borom papa leen yi. Damay toog nii di xaaxataay. Ah, papa, non.
Massage u faju.
Nii dara dàqu ko. Ana kii la, ana beneen bi. Jomaay. Man Jomaay yee may raane bii. Jomaay ci benn émission bi, bii moom a dàqal ci lépp. Xam nga Joo mënul fen quoi. Joo mënul fen. O Joo mënul fen. Sonko dugal ko ci fen yi nag. Comme copain am la. Tey nag ñu koy jéem a jaay quoi, ndeysaan. Mais sa waay toog kiyal na leen de. Gontu na leen, xëyal na leen. Ñu koy fenal tey di ko jéem a sosal tey. Xool leen. Jomaay moo dem ci émission bu ko Sonko ne moom kattul boy bi ko wax. Jomaay woon dem ci Maïmouna Ndour Faye ne day défendre njaalookat bi ci biir émission bi. Ñaari version. Ku mënul fen kenn du la fen loo.
Mooy Leneen li mu leeralul mooy yan type de relation la amoon avec la jeune fille en question.
Déglu leen.
Xamu ko.
Xamu ko.
Xamul la jeune fille.
Non.
Non.
Xamu ko.
Non, xamu ko. Non, xamul, xamul. Jomaay bu dul fen ba pare ñu ñëw Sonko ne ko xaw ma gi gel. Jomaay ñëw na. Non, non, xamu ko. Non, xamu ko. Non, xamu ko. Non, xamu ko. Sonko duul fa la ne xam na ko léegi. Mun na jabar ji xamu ko, wax ñëpp xamu ko. Si biir émission bi Yàlla dara xool Jomaay, gars yi ne ko: "Eh, Jo, waa ji nee na xam na ko de." Muy wër xoolal, muy imaginer fen pour défendre ko même. Déglu leen fen bi, Jomaay fen bi. Gis nga tey.
Ñëw nga fi nga tàmm di massé woo depuis 6 mois.
Koo xam ne xamu ko woon.
Comme d'habitude, parce que passé nga journée di bind sa livre, toogaay bi Sentir ne que ça va pas du tout.
Moom bind livre la gis. Xamul ni kee nee na feebar bu mu judduwaale la, lombaire L50 ak L200 yi, kee nee da ko judduwaale. Moom luy ànd ak waa ji yëpp, moom xamul ni copain bi nga xam ne ñoo bokk impôt domaine, ñoo defandoo lépp ba parti bi sax, xamul ni daa am problème lombaire, ay L5 ak L vertèbre 35 ak 42, ay frotté wu, ay graisse yeew. Moom xamu ko te ànd ak di ànd ak moom suba ngoon ko dégg bëccëg. Moom mi ngi wax naan waa ji dafa toog sonn di bind livre ndigale càng mu dem di maase wu ci 6 mois.
Boo taamul fen di ànd ak fenkat, yàgg yàgg fen yi jaxasoo, yi fen yi jaxasoo. Déglu leen waa ji, xamu ko bi après mujj ci maas. Man yii dama koy seetaan di xaxataay ma ne non, mais réew mi kat nan dem.
Leneen li mu leeralul mooy yan type de relation la amoon avec la jeune fille en question.
Xamu ko.
Xamu ko.
Xamul la jeune fille.
Non, xamu ko.
Xamu ko, d'accord. Léegi ñu dem ba ci biir nag, waa ji wax mu ñëwaat.
Amul processus. Lu dul ñëw nga fi nga tàmm di
Xoolal mu yolomal ko.
Nga maasé wu comme d'habitude parce que passé nga journée di bind sa livre, toogaay bi yàgg, nga jóg sentir ne que ça va pas du tout, nga dem fi nga xam te ne foofu mu ngay soulager sa douleur. Comme d'habitude nga dindi sa haut.
Dindi sa haut.
Parce que mosoo fa Jamais.
sumi. Ma ngay imaginer nag. Waaye dëgër fit.
Ñu maase la, nga fay sa xaalis.
Rek Dem sa yoon quoi.
dem sa yoon. Et tu travailles tranquillement.
Et tranquillement, kon noonu la demee quoi. Kon yow li ngay ànd ak waa ji yëpp, yow xamoo ne dafa judduwaale ay feebar quoi, am ay lombaire L5 ak, mais Diomaye, yow tam munoo xarit, yow munoo xarit de. Jow yow li ngay ànd ak kii, ngeen nekk impôt domaine ak fu ngeen jaar yëpp, mu am judduwaale feebar judduwaale, xamoo ko ci moom. Xamoo ne woon mi ngi gën di maase wu jaay graisse yeew, yaayam yóbbu na ko fu ne, yóbbu na ko Bois Sacré, yóbbu na ko Lyndiane, yóbbu na ko Casamance, yóbbu na ko Kolda, yóbbu na ko Tamba, fu ne yóbbu na ko, ma garabu garabu yi ñëpp kenn mënu ci dara. Dem na ci clinique ya, dem ca chinois ya, dem ca japonais ya, dem ca massage thaïlandais ya, lu ne def na ko, mënu ci génn. Aji mu jox boppam ay Adji Sarr di ko dàmp. Yow yëgoo loolu yëpp ba nga ne xamu ko. Demaat ci biir émission ba nga ne noo xam na fa, xam naa dafa sonnoon bind livre am, après mu summi ummi oo, mais musu fa summi slip. Non, kii nag booy kii waa parce que mënuñu ko fay quoi. Fen yi moom yii kenn du ko fenal Sonko booy fen yi booy. Non, joon da ndaanaan la nag. Sauvé na waa ji de.
Amul processus.
Amul benn
processus. Ñëw nga fi nga tàmm di maasé woo depuis 6 mois, nga maasé wu comme d'habitude parce que passé nga journée di bind sa livre, toogaay bi yàgg, nga jóg sentir ne que ça va pas du tout, nga dem fi nga xam te ne foofu mu ngay soulager sa douleur.
Kon noonu la demee.
Comme d'habitude nga dindi sa haut.
Nga dindi sa haut.
Parce que mosoo fa ti sumi sa tubéy.
Ah.
Jamais.
Jamais.
Ñu maase la.
Ñu maase la, waaw.
Nga fay sa xaalis, dem sa yoon.
Yow mi nga ne.
Et tu travailles tranquillement.
Et tu travailles tranquillement quoi. Yow ko li nga ànd ak kii yëpp xamoo ko quoi. Li nga bokk ak kii yëpp mu feebar feebar judduwaale, fu ne yaayam yóbbu ko fa, ndekete loolu yëpp xamuloo ko quoi. Nga keraat ay dama jóg rek dem bind livre. Kooku dem fa tabaski bind livre bind. Non, Jóob Jóob yi dafa daanu nag quoi. Man bu doon man la, waa ji ne ma Sonko ne ma, ma ñëw laaj Sonko, ñu ne dafa doon kattanteeg benn gone, ñu jiiñ ko fa viol. Ba ñëw nag, waa Jóob na ko, mu ne waaw. Ma ne ko yow katt nga xale ba kattoo xale ba? Non, kattuma ko. Xam nga ko? Non, xaw ma ko. Comme ni jabar ci wax, musoo fa dem? Non, musoo fa dem. Ok, demal défendre ma. Ma génn toog ci benn télé di wax, waaw, musu fa dem, xamul ndaw si. Non, xamu ko, non, xamu ko, musu ko gis, non, xamu ko billi. Ñu ne ah, waa ji nee na xam na ko de. Ah, moo laa loo xam waa ji nag ci à chaud jot nañ information à chaud, finalement nee na xam na ko. Dama naan ah, xam na ko, waaw, fii laa mun a yem de, bàyyil ma génn dem laajaat, parce que bu may génn ca kër ga daf na ma xamu ko, daf na musu fa dem, nee na liñ koy jiiñ yëpp ay fen la. Léegi comme man information boobu la ma jox, léegi bàyyil ma delluwaat kër ga laajaat ko ba xam nu mu demee noonu. Moom mi ma ne woon xamu ko, mujj ne xam na ko, balaa ma fee fen. Noonu la Diomaye waroon def ci ragal Yàlla rek. Ah, jóg ne ko maa ngi bàyyi noonu, kon nañu dagg émission, man ma dem laajawaat. Bu léegi nag bu ma amee beneen version bi dinaa ñëwaat pour continuer émission ba. Mais du fa nekk di imaginer non, xam nga mu feer, mu sonn, mu bind livre am, mu sonn, après mu xool ndigili càng ndax toogaay bi metti, mu dem, mu xam nga musu fa summi slipam, musu fa summi pantalon am di imaginer. Te pourtant ñi ngay défendre nii tey ñoo ne yow dëmm nga. Te ña ne woon Sonko may Diomaye, Diomaye Sonko, ñoo ne tey dëmm nga yow quoi.
Tey ngóor jegaat. Ngóor. Ngóor dagg-dagg bi rek. Ngóor dagg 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 bi rek. Ngóor dangay doog a xaj. Ngóor. Tey ngóor fu mu dem futteeku fa tuuru neen taatu neen di wër caapa. Kii doomi xaram la kii. Kii doomi xaram la, ak bëgg lu baax. Ak bëgg lu baax, day tambaambaalu. Yor di xandal gandalam, yor gandal gi di xandal rek. Gandal di xandal. Tey góor borom gandal xandal, borom xandal gandal. Borom doom yu bëri équipe nationale. Ii non, kii musiba dal na ko quoi. Fen, njaaloo, taxawaaloo. Gars yi, maa leen di bàyyi waaye. Pourtant lii nag moo may dal, billahi, damay toog nii di dégluwaat yenn affaires yi ma yor fii quoi. Damay xaqataay, xaqataay, chat. Non, des fois ma xool li ma yor rek. Man kese damay xaqataay ba sama biir bi di metti quoi. Moo tax fu ma nekk maa ngi teg butéelu ndox. Ngóor, ngóor, barke Rasulullah, ngóor di nga xam ne da ngay duur rek, ngóor daa daxar sa bay. Ban pétrole lañ jaay?
Dañ ko jaay. Yooyu yëpp nag ñu yégal ni lii ñuy def nii du tax ñu fàtte xeex yooyu. Te ci fan yu néew, en tout cas ci biir weer wi ñu ne.
Balaa ñu naan peep, ñu jaay nañ pétrole bi.
Liggéey ak ñu bëree bëree bëri.
Liggéeyulu ci kenn, day
tuur rek. Ba ñu nee Sénégal am na pétrole, balaa ñu naan pe la ñu jaay pétrole.
Pe.
Pétrole lañ ko jaay.
Yo. Non, réew mi nar na neexi. Réew mi nar na neexi. Gars yi, bàyyi ma bàyyi leen fi waay. Li ma yor yëpp mënuma ko wax. Man fi ne nii lii ay lancement la rek, laalaguma dara, dara laalaguma ko fa. Uy. Li Sonko rek ko ko mën. Film Sonko rek doyul bay des quoi. Léegi sax moom ñoom ñoo nekk pouvoir, ñooy opposé wu seen bopp, ñi ngay reyante seen biir. Gars yi, maa ngi ñëw dem waay. Kontaan ci yéen waay. Nii lañ koy jàppee nag. Nee naa leen bombe, vrai bombe yi nag moom, nañ xaar tuuti campagne, parce que foofu lañ leen di achever quoi. Campagne électorale naa kat seen ndey bañ nekk nit. Campagne électorale dinaa teppi seen data ndey ñoom waa Pastef yi, ñoom Pastef lu ñu am jàpp leen ne damaa dee. Billaay dinaa teg saa bi li pàdd seen ndey fi yaa dinaa fi teg loo xam ne gars yi dinañ tal leneen lu dul déglu campagne électorale. Comme audio yi fuité yi nga xam ne tus moo yëngal réew ba télé yëpp, média yëpp di ci débat. Waaw, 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 waaw. Wala gars yi, merci beaucoup waay. Le combat continue. Ca booy laal ngeen laalaake nag. Non, waa Pastef dama lay yërëm nag, ndeysaan, dama lay yërëm. Kon def leen li leen Amadou Ba wax. Focus, focus. Nous focusons, vous focusez, il focus, focus, focus. Focus leen di focus. Focus leen di focus ndaxte te ñu kat seen ndey. Focus leen di focus. Original noonu ñëw nañ. Tere ñu kat seen ndey. Ñi leen xam, fréquenté leen, yàgg ak yéen ñëw nañ. Ñi yàgg doon seen soldat, yàgg jiite combat yi ñëw nañ, tere ñu kat seen ndey. Focus, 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 daw. Takkal œillère xar yi ak nag yi ak seen bëy yi. Takkal œillère seen fas yi. Focus, focus, je focus, tu focus, nous focusons, vous focusez, il focus, focus, focus. Te rek ma faxas seen ndey. Te rek ngeen xam ne doo leen bandi. Wuy bandee baayam. Kuy te kuy dóore mën kuy saaga, waaye kuy rayee mën kuy dóore man. Te rek ma doxaan seen ndey. Te rek ma doxaan seen ndey yéen waa Pastef ba ngeen nekk nit. Naa yar seen ndey de. Jaajëf sama gars yi. Peace and love and I'm out. Bégee.